Kon ñu déglu wante incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Kon waxtaan bi ñu sunu mbokk Oustaz Oumar Diallo di defal, ni ngeen ko libalee mooy code vestimentaire de la femme musulmane et le danger de s'exhiber, mooy jigéenu jullit colinam ak danger bu nekk ci sol loo xam ne jotul. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi, suñu yonante Muhammad salallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, ñoo ngi nuyu suñuy sœur, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte bu baax ñëw fii ci bés bii nga xam ni dañ leen siy ndokkeel bu baax, ñaan Yàlla mu gën leen si taxaw, ngeen organiser bés boo xam ni da ngeen ciy jàng, yokku ci, daal di ciy réviser yenn sujet yu aju ci seen wàllu religion, yu aju ci seen wàllu diine. Te ni ngeen ko xamee, semaine bii ñu nekk nii semaine culturelle la, semaine culturelle la ci école yu bari nga xam ni ñu ngi feete seeni programme Fosco wala Bosco, nga xam ne daanaka programme Fosco bi yëpp musique la, way, fecc, def ay théâtre, def ay mise en scène, imiter ay waykat, ainsi de suite. Daanaka loolu rek la ñuy def, alors que mënoon nañ ko gën a organiser mu gën a am xam-xam. Mais dem nañ ba xale yi suñu waxee Fosco, ñëpp dañuy jàpp ne fo, way, fecc, loolu rek mooy objectif bi. Ci moment boobu ngeen di organiser journée bu mel nii, nga xam ni ku fi ñëw, lu mu bon bon dina am benn yokk boo fi yokk ci sa wàllu diine, dina am loo xamutoon nga xam ko, dina am loo xamoon nga fàtte ko, ñu fàttali la ko, mu nekkaat révision ci yow, nga nafar ko. Loolu am solo la. Kon di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla li ngeen fi def mu daal di koy nangu. Li ñuy waxtaane mooy libaasul mar'a al muslima ahkaamun wa aadab. Libaasul mar'ati al muslima ahkaamun wa aadab, muy li nga xam ne mooy, mën nañu wax tenue vestimentaire de la femme musulmane, boole kook aussi le danger de s'exhiber, muy xataru tabaruj. Daanaka boo ko xoolee day xaw a nekk sax ñaari tam. Niñ ko xamee, l'islam dafa teral nit, waxuma la jigéen, mais l'islam dafa teral nit d'abord. Nit ci boppam la teral. Doomu aadama kese mooy juddu, ñu lëmës ko ci morso, raxas ko ci ndox, daal di koy téye. Leneen lu Yàlla bind lu dul nit, xoolal animaux yi ngay gis nii, bu ci juddu ci suuf lay daanu. Bu daanoo ci suuf, yaay ji day jël làmmiñam mar ko pour dindi salte bi nekk ci moom. Kenn du ko lëmës ci morso. Nit moom moo am loolu, kooku teraanga gu Yàlla defal nit la. Ñaareel bi, doomu aadama rek mooy faatu, mooy génn àdduna dee, ñu lëmës ko ci morso ba mu jekk, daa di gas pax ba mu xóot, daa di koy suul. Mboolem yeneen yi ngay gis, lu ci faatu, lu ci dee, fee lay nekk, ci kaw suuf si lay tege, foofu lay tege. Des fois mu xeeñ, lor ay doomu aadama, ainsi de suite. Kon sunu Borom dafa teral nit ci boppam, jëmmi nit, comme ni mu ko waxalee boppam. Jëmmi nit la teral balaa li nga xam ni moom mooy jigéen. Yaakaar naa ni xëy na suñu mbokk, suñu sœur soxna Maam Jaara, du ñàkk fekkewu ma ko, waaye xam naa du ñàkk jaar na ci yéen ak li nga xam ne mooy lu aju ci bunt boobu. Boroom xam-xam lislaam yi nag dañoo dëppoo ni jigéenu julit dafa war a col colin gi lislaam santaane. Te sol gi mu koy sol nekkul shay'un ixtiyaar yi, du loo xam ne choix la, day tànn su ko neexee def, su ko neexee bañ a def. Déedéet, waajib la, obligation la.
Su ko defee da ci am tuyaaba, su ko deful suñu borom dina ko ci duma su ko jéggalul. Mën na kaa duma sax fii ci àdduna, duma ko fële ci àllaaxira. Parce que lii du tànneef. Ni la Yàlla santee julli, sant la koor, sant la tudd Yàlla, noonu la la Yàlla santee nga muuru yow ko jigéen ki. Kon muur gi ngay muur sa yaram ak colinu gi ngay sol muy colinu lislaam du choix, du looy tànn, su ma neexee def, su ma neexee bàyyi, déedéet. Kooku far la force la. Soo ko defee sa jaan wàcc na, soo ko deful nag di nga rendre compte sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Ki bàyyi julli ni ko Yàlla di dumowee, parce que dafa bàyyi ak jaamu Yàlla lu ñu tuddee ibada. Muuraay aussi ibada la, jaamu Yàlla la, adoration la goo xam ni Yàlla moo ko digle. Su ko diglee wutoon duñ ko def. Yàlla dig na ko ci alquran ci ñaari aaya. Ñaari aaya yooyu mooy yi leer. Yàlla dig na la ko ci yeneen aaya yoo xam ni da ko faa junju, da ko faa junju. Ñaari aaya yi, bi nekk suratul Nuur, ba la nekk suratul Ahzab, dafa leer naññ. Kooku la ñuy tuddee alxukmu sarix, mooy àtte gu leer naññ. Am goo xam yeneen aaya yoo xam ne suñ borom tudd na ko fa, du tudd gu leer naññ, waaye da ko faa junj. Loolu aussi day am léeg-léeg ci aaya yi, day am àtte yoo xam ne borom bi da koy junj, am foo xam ne fa la koy leerale. Loolu dafa am ci li nga xam ne moom mooy lu aju ci wàllu alxijaab, muy muuraay. Kon jigéen ji dafay muuru, muuru gi nekk lu ko protection ci moom, da koy protéger, nekk jaamu Yàlla boo xam ni moom lay def, waaye nekk loo xam ne da koy may ak dal, sàmmal ko karaamaam, maanaam dignitéem. Muuraay da cee bokk, xifzu karamatil mar'a, mooy protéger wala sàmm li nga xam ne mooy dignité ku jigéen ki. Waaye daf cee bokk mooy shi'aar la, mandarga la, c'est-à-dire slogan la, mandarga bu leer buy jëmmal jigéenu jullit. Jigéenu jullit dafa bokk ci ay shi'aar yi ñu koy xàmmee, muy preuve ak mandarga yi ñu koy xàmmee, mooy jigéen jullit day muuru. L'islam xamul jigéenu jullit bu dul muuru, musóoroog leneen a ci yem. Loolu moom du l'islam. L'islam li mu digle mooy jigéenu jullit da ngay muuru. Muuraay googu it forcé wu la ne la benn façon ñaw bii, façon couleur bii, wala façon tenue bii, wala façon mode wala modèle bii moom ngay jël. Déedéet, l'islam dafa teg rek ay charte. Comme ni nga xamee ne julli dafa am shurut sihhati salaa. Pour nga julli, julli gi dafa am ay conditions yoo xam ni ñooy tax julli gu nekk julli bu crédible, julli bu valable. Même chose la ñuy wax ci muuraay. Li nga sol, buñ ko tegee ci conditions yi, kon mu réunir, mu daje, su boobaa dañ naan li nga sol colinu lislaam. Suñ ko nattee ci conditions yooyu dajewu ci, ak loo mën ci sol, su boobaa duñ ko tuddee colinu lislaam. Loolu moo tax lislaam forcé wu la benn façon mode wala modèle wala tenue wala couleur wala li nga xam ne mooy benn style ñaw, ne la bii rek ngay sol, soo ko solee muuru nga wala muuru wa. Donte ci biir borom xam-xam yi dëppoo nañ ni ne ci biir façon muuraay yi am, am na yoo xam ne ñoo gën. Li tax ñu gën mooy ñoo ëpp sécurité ci wàllu bu ko jigéen ki solee. Ngelaw lu mu am am, bu yërem naawee dara du feeñ, parce que façon ñëwin bi wala modèle bi dafa ëpp sécurité, dafa ëpp efficacité, dafa gën a wóor, dafa gën a jot, dafa gën a dëgër, dafa gën a yaatu. Yooyu mën naa am ñu ne bii moo gën, mais tekkiwul ne yeneen yi baaxut, parce que yeneen yi aussi conditions yi daje na ci. Xëy na bii moo gën a matal condition, gën a matal condition yi mën na fee nekk, waaye tekkiwul ne yeneen yi duñ ko jël, déedéet. Loolu buñ ko temps bi mayee dinañ ci gën a ñëw. Kon jigéen ji, muur gi muy muur yaramam, dëppoo da ciy am tamit. Alxuraan da koo digle, sunna digle ko, saxaabiyaat yi pratiqué ko, tàmbalee ci soxna yonent bi alayhi salaatu salaam ci biir kër yonent bi. Saxaabiyaat yeneen yi nga xam ni duñ soxna yonent bi pratiqué ko ci biir al mujtamaul madani, maanaam ci biir société Médine, ñu pratiqué ko fa ba yonent bi alayhi salaatu salaam jóge fi, loolu continuer. Borom xam-xamu lislaam yi ñëw ci mboolem ngir yi, ba ci ngiruk chia laa wax, ba ci ngiruk chia, borom xam-xam yëpp dëppoo am ci ne muuraay farata la ci sharia. Ahlu sunna dañ koo dëggal, ngiruk chia yi dañ koo dëppal. Xëy na ñoom am nay détails yoo xam ni xaw nañ ci wuteeg tuuti ñi nga xam ne mooy waa ahlu sunna, waaye dëppoo am na ci borom xam-xamu lislaam yi ne jigéenu jullit dafay muuru, dafay muur yaramam. Muuraay mooy colinu jullit. Borom bi wax ji mu wax ni: yaa ayuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Yow yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, waxal sa soxna yi, waxal sa doom yi ak mboolem jigéenu jullit ñi, nañ nekk ñoo xam ni dañuy wàccee li nga xam ne mooy seen muuraay yi, mu kolewu, mu sës ci li nga xam ne mooy seen yaram. Kon ki lay wax ni muuraay dafa nekk aaday naar, aaday naar Yàlla du ko digle. Yonent bi moo ñëw ci biir société Médine fekk ñu koy dund, La ca baax l'islam conservé ko, la ca safaanoo l'islam interdire ko, daal di koy tere. Yàlla du digle aada, Yàlla lu mu digle ibaada la, jaamu Yàlla la. Kon Yàlla moo ko digle mu nekk jaamu Yàlla, muy benn. Léegi nag kan mooy muuru? Ban jigéen mooy muuru? Jigéen biy muuru mooy jigéen boo xam ne dafa majeur. Lan moo tax? Mooy ci usul dafa am qaayida buy wax ne laa taklifa, laa taklifa illa inda al bulugh. Loolu mooy ni ko xanaa bi lay tëggee. Bu dee Ashaafiya dañuy wax ne laa taklifa illa ma al bulugh, maanaam Yàlla du ordonné dara, du santaane dara loo xam ne day war ci jaam bi tant que majeur agul, nekkul ku ràññee. Ràññee gi mooy day am xel, xel mi dafiy nekk. Surtout taklif da cee bokk al aql, mooy kiñ naan na muuru day am xel. Kon bu dee xel mi dafa wayadi wala mu dof sànni ay sagaram, ko kenn du xaar ci moom ne ko muurul, parce que xel mi nekku fi. Ñaareel bi mooy tamyiz, mooy mu mën a différencier, mën a ràññee. Loolu pour mu am day fekk mu am buluux, mooy mu majeur. Ràññee gi day nekk ci xel mi, day nekk ci at yi. Xel mi dafiy nekk, waaye day nekk koo xam ne majeur na. Majeur ci jigéen mooy jigéen commencé gis mbaax, wala mu nekk koo xam ne yenn signes yi wane ne mi ngi majeur commencé na feeñ. Karawu poqataan commencé na génn, karawu kanam commencé na génn. Su boobaa dañuy jàpp ne kooku majeur na. Bu fekkee signes yi benn signe feeñu ci, gisul mbaax, karawu poqataan saxawul, karawu kanam saxagul ci moom. Bu dee góor, borom xam dañuy wax ne signes yooyu bu feeñul, su amee 15 ans ci góor dañ koy jàppee ku majeur. Bu dee jigéen xilaaf am, jigéen bu am 15 ans wala jigéen bu am 18 ans te signes yooyu ñu tudd commencé wul feeñ ci moom, gisagul règle mbaaxam, karawam saxagul, léeg-léeg mu am, parce que yooyu xaalaat istisna yi la, léeg-léeg mu am jigéen dem ba âge boobu du ko gis, yéex a gis li nga xam ne mooy période am, ay menstrues mu yéex ko gis, yéex a yenn signes yi yéex a feeñ ci moom. Su boobaa dañ koy jàppee majeur, dañ ko jàppee majeur. Loolu ni ngeen ko xamee, ixtilaaf la diggante jumhur ak mazhab Abu Hanifa. Yëpp ci borom xam dañuy gis ne su boobaa kooku dañ koy jàppee majeur na, parce que différent xel maa ngi fi ba pare ràññee na, dafa am retard ci ay signam, mais majeur na, parce que signes yi du ci ñëpp lay ñëwandoo. Moom dafa am retard, mais dañ koy jàppee koo xam ne majeur na. Day julli, bu julliwul day am bàkkaar, day woor su woor koor ñëwee, su woorul dafay am bàkkaar, ba pare dafa war a muuru. Yeneen borom xam-xam yi wax ni dañ ciy dolli ne dëgg la, xale bi mën naa nekk xale, mën naa nekk xale majeuragul, waaye su fekkee ni dafa teel a précoce, commencé am yaram, ba pare ñu gis góor ñi di ko commencé xemmem, di ko commencé bàyyi xel, te majeuragul sax nag, waaye moom dafa am yaram, am nu ko Yàlla bindee, amaana taaru na, rafet na wala yu demee noonu, góor ñi ngi koy commencé bàyyi xel, ñu ngi gis am na ñu koy xemmem, kooku dañ koy digal mu muuru. Lan moo tax? Saddu zaria la. Dafa am qaayida ci sharia, mooy lépp loo xam ni suñ ko seetaanee nii, bàyyi ko ni muy demee nii naturellement nii, yàqu-yàqu bi nar a ñëw mooy gën a garaaw li nga xam ne mooy li fi nekk nii. C'est-à-dire de yàqu bu garaaw moo nar a jur. Pour conserver li fi nekk ba du yàqu, pour conserver ko dañ koy protéger. Nuñ koy protéger mooy xale bi dañ koy digal na muur. Li gàtt li mu doon sol na ko bàyyi, li seere li mu doon sol na ko bàyyi, exhibé yi mu doon def na ko bàyyi. Su ko defee su boobaa majeuragul, mais dañuy protéger xale bi, protéger dignité am, protéger diineem, protéger jëmmam, personnalité am, ba ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu feebar duñu àgg ci moom, duñ ko atteindre. Loolu moo tax su boobaa xale boo xam ne majeuragul, maanaam tamyiz nekkagu fi, commencé gul gis mbaaxam, magagul, amagul yenn at yi, waaye nag précoce na ci jëmm. Parce que léegi génération bi ñu ci bëri dañu nekk xale yu ndaw, mais dañuy précoce. Da ngay gis xale jàpp ne kii am na 30 ans, fekk bu la waxee ay atam ba moytul nga taf sa gémmiñ. Loolu moo tax teel a am yaram boobu, teel a précoce bi, ba pare teel a wax wax yu leer ak wax yu dooj ak waxi mag, ndax télé beeg micro yeeg portable yeeg internet bi, su boobaa loola dañ koy sóoraal, dañ koy jël en considération. Xale bi su fekkee intelligence am dafa raw atam, dafa am xale yoo xam ni seen intelligence dafa raw seen at. At yi ñu am, bu ñu la waxee ne man 8 ans laa am, seen niveau d'intelligence dafay tolloog niveau d'intelligence su ku am 15 ans wala ku am 16 ans. Su ko defee kooku duñ ko considérer carrément xale bu ndaw, parce que xale xel bi capacité bi mu am dafa raw ay atam, te am na xale yoo xam ne seen muusaay dafa raw seen at. Su ko defee kooku dañ koy teel a bàyyi xel, te bëri na ci xale yi tey, bëri na ci xale yi. Kooku dañ koy wax na muuru, mu protéger li nga xam ne moom mooy boppam. Li ñuy xaar ci ku mag ki moom la ñuy xaar ci moom. Loolu moo tax bu dee dafa nekk ku ndaw ki dañ koy jéggal, ndax xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rufi al qalam an salaasatin an sabi hatta yablu. Xale bi dañ ko bindal bàkkaar parce que xale la ba keroog muy majeur, mais am na ci ay xaalaat istisna ya comme boobu ma tudd.
Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala, ni nga fekkee ni ci alquran ak ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu salaam, ci sunnaam, mu organiser jigéen léppam. Jigéen, l'islam da ko organiser waxam, organiser ko démarche am nu muy doxee, organiser ko soloom, organiser ko fréquentation am, mais organiser ko ay génnam ak ay dugam, dem ak dikkam, dem ak dikk bi. Bu dee ci wàllu li nga xam ni mooy colin gi, mooy digal na ko mu muuru, mais da koo tere exhiber. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ku jigéen ki bu muy wone taaram, bu muy exhiber wu, lépp loo xam ni dafa nekk lu surnaturel, lu nar a dolleeku ci jigéen ki, li ko Yàlla may ci taar ak ni ko Yàlla bindee, su boobaa bu ko naree yokk ci ni mu mel, l'islam da ko koy tere, lu dul ci foo xam ne fu ko dagan la, maanaam ci biir këram, ci kanamu borom këram. Mais exhibé wu ci ay góoru jàmbur, exhibé wu ci mbedd mi, wonewu ci ay profilu photo ci wàllu Facebook, maanaam lu aju ci internet bi, kooku dañ koy interdire jigéen. Moo tax des fois ngay posé wu question: naka nga mën a gisee jigéen nga ne da ngaa muuru, da ngaa jël baab, jël sa profil, sa profilu WhatsApp, sa profilu Facebook, nga def ci sa image? Léegi image bi pour lan la? Léegi nit mën ko capturer, mën ko capturer, def ko ci portable am, di la xool suba ngoon guddeeg bëccëg. Beneen bi mooy internet, lu ci xas ba dugg, même boo ko effacé, dem na ci serveur boo xam ne yow mënatoo ko, mënatoo ci dara, amatoo ci monopole. Ku mu neex mu am ci accès. Nit ki am na xarañ gu muy xarañ ci wàllu internet. Sa photo bu xas ba dugg ci yenn internet yi ba wàcc fa, wàcc ci serveur yi ne fa, même boo ko effacé waatee yow wala leneen effacé ko, nit ki mën na ci am accès. Lu la koy won mooy Facebook, da nga fi dugal photo boo xam ne 6 ans la, 7 ans, 8 ans, nga jékki-jékki date bi ñëwaat, mu yónnee waat la ko comme souvenir, yónnee waat la sa photo boo xam ni yaa ko fi dugaloon pendant 7 ans, nga naan pourtant kon man ndeke ay at ci ginnaaw, xooleen nii laa meloon, nii laa nangamee woon, ainsi de suite. Facebook moo la ko yónnee waat. Lan moo tax mu yónnee waat la photo bi? Mooy moom yow da nga ko faa sànni, bàyyi ko fa, fàtte ko, mais Facebook dafa am mémoire boo xam ne day capté, mémoire boo xam ne dañ ko ci programmé. Mémoire bi dafay rappeler, rappel bi su jotee mu rappeler la ko, rappel bi su jotee dala koy fàttali. Loolu li muy tekki mooy photo bi dañul, mi ngi fi. Même yow boo ko dindi woon sa portable, dañul, mi ngi ci internet bi. Loolu kon war naa tax nit ki, ku jigéen ki rawatina, mu bàyyi xel bu baax ci jéem a fësal li nga xam ne mooy boppam ak di wone boppam. Jigéenu jullit du wone boppam. Lan ngay wonewu? Wonewu jigul jigéen, wallahi jigu ko. Wonewu jigul jigéenu jullit. Bëgg a fës jigul jigéenu jullit. Gis leen ma, nii laa mel, maa ngi nii, jigul jigéen, jigul góor sax, waxuma la ak jigéen. Loolu moo tax borom bi ne wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mu ne bu leen feeñal li nga xam ne mooy seen taar, du dul li feeñ. Kon lan mooy feeñ? Mooy muuraay bi. Muuraay gi mooy feeñ ci kaw. Li nga xam ne maye nañ ko après muuraay gi mu feeñ mooy ma zahara minha, mooy muuraay googu ak li nga xam ne mooy kanam gi, kanam gi ak li nga xam ne mooy lii, loxo yi. Loxo yi am na dalil yu bëri yi wane ne tenku jigéen, lii tenku jigéen du awra. Ku jigéen ki amul, maanaam sharia sant ko, du waajib pour mu muur ko. Loolu bokk na ci dalil yu bëri, mooy hadis Ibn Abbas ci bésu korité. Yenn riwaay ne bésu korité la, yenn yi ne bésu tabaski la. Yonente bi alayhi salaatu salaam ñëw na leen: yaa maachara nisaa tasaddaqna, yéen soxna yi dee leen saraxe, gis naa yéen a ëpp safara. Ibn Abbas nee na jigéen ñi di génnee seeni lam, ñii seeni caqa, ñii seeni jaaro loxo di saraxe. Nee na may gis ni ñu koy roccee seen loxo yi, may gis jigéen ñi ni ñuy roccee jaaro yi seen loxo yi ak ni ñuy roccee lam yi seen loxo yi. Boroom xam-xam yi istidlaaloo foofu, sukkandiku foofu ne Ibn Abbas mi ngi jàkkaarloog jigéen ñi ñuy dindi seeni baaraamu loxo, seeni baaraam ci seeni, ñuy dindi seeni jaaro ci seeni baaraam, di dindi seeni lam ci seeni loxo. Te lam kenn du ko takk fii, kenn du ko takk fii, fii lañ koy takk. Ibn Abbas gis ko ba koy melal: maa ngi gis ñuy summi seeni lam ci seeni loxo, di summi seeni jaaro seeni loxo. Ibn Abbas jàkkaarloog ñoom di ko gis ba nettali ko. Ñu ne li muy tegtale mooy su fekkoon awra, Ibn Abbas du jàkkaarloog ñoom ba gis ni ñuy dindee seeni jaaro ci seeni baaraam ak seeni lam ci seeni loxo ba koy nettali. Loolu fii la al imaamul Mardawi al Hanbali, al imaam Ibnu Tiin ak ñu mel ni ñoom ci lañ sukkandiku. Al Cheikhul Albani ñëw dëgëral ko, wane ni li nga xam ne mooy loxo jigéen yi, loxo li nga xam ne mooy mazhabul jumhur, ci li ñu wane ne jigéen loxo yi ak kanam gi nekkul li nga xam ne awra la. Loolu mooy li gën a wér. Am benn riwaaya ci al mazhabul hanbali buy wax ni awra la, waaye wax jooju wax ju lottu la, ñu ngi ko solo ci imaam Ahmad, mais wax ju daif la, nekkul wax ju gën a wér. Kon loxo jigéen du awra, kanam gi aussi du awra. Ibnu Abbas ba tey dafay nettali te ci xajjatul widaa am soxna su ñëw di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi war, Ibnu Abbas war nekk ci ginnaawam.
Ndaw si taaru lool, kanam gi taaru lool. Afwan, al Fadl Ibn Abbas nekk ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom muy xool ndaw si, moom Fadl Ibn Abbas di xool ndaw si, frère la ci Abdullah Ibn Abbas, di xool ndaw si xool yu doy waar, ba yonent bi yëg ne moom dafa fixé ndaw si di ko xool. Yonent bi jël loxoom tourné bopp bi pour mu xool fële, te waxul ndaw si muural sa kanam, te waxul ndaw si muural sa kanam. Loolu di wane ne kanamu jigéen du awra. Beneen bi mooy ci biir julli, lu doy waar xew na ci jàkk yonent bi alayhi salaam ci biir julli, ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, mi ngi sunan Tirmisi, mi ngi ci Muntaqa Ibnul Jaarud, mi ngi sunanul Bayhaqi ak yeneen téere. Ku ci nekk dafa am ajza bu mu ci génne. Dafa am waajoo xam dafa am kenn ci jigéen ñi, kenn ci saxaaba yi, benn jigéen boo xam dafa ko bëggoon. Jigéen ji buy julli moom ci sàppe bi ne ci kanam, ci sàppe jigéen ñi ci lay jullee. Waaye dafay tardé tardé moom ku góor gi. Su tardé, pour wane ne oli saxaaba yi nekkuñu ay maasumun, dañuy def ay bàkkaar. Moom day tardé pour mu ne nekk ci ginnaaw. Bu nekkee ci ginnaaw, bu ñu sëggee, moom mu jël boppam dugal ko ci ay poqataanam di yornu kanamu ndaw si. Ba Yàlla wàccee ci aaya ne xam naa ñiy teel a ñëw ci yéen, xam naa ñiy yéex a ñëw ci yéen. Ah, waa ji keroog la ko bàyyi, parce que Alxuraan moment bi muy wàcc, yenn yi boo ko defee du noppi. Moo tax léeg-léeg dañu doon ragal a def yenn yi. Kon yooyu yëpp boo ko dajalee, lan la lay jox? Mooy kanamu jigéen du awra. Léegi mu des tànk yi. Tànki jigéen, borom xam-xam yi dëppoo nañ ne tànki jigéen ci biir julli awra la. Loolu dëppoo nañ ci. Mais ci bitti julli dafa am xilaaf. Am ci borom xam-xam ci mazhabul xanaabila taral ci lool. Gis ngeen Cheikh Bakar Abou Zeydi ci téere boobu Xiraasatul Fadila ak ñeneen taral ci lool. Mais nag wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi dañoo jëfandikoo ne dalil buy wane ni tànku jigéen ci bitti julli awra la, dalil bi déjà amut, amul benn. Beneen bi, ñoom ñu jëfandikoo qiyaas, mooy bu fekkee ni li wér ci waxu borom xam-xam yi mooy kanamu jigéen du awra, te jigéen, nit buy xool jigéen kanam gi lay xool. Néew na kuy xool jigéen di xool tànk yi, néew na. Beneen bi mooy jigéen ju taxaw ci kanamu seeto, da ngay yëkkati tànk bi, tànk bi da nga koy yëkkati. Looy xool? Kanam gi ngay xool. Bu kanam gi jekkee, tànk yi na xar, na poussière, na pënd, après mën ngaa fëgg dem sa yoon, n'est-ce pas? Wala déet? Mën ngaa fëgg dem sa yoon. Léegi ñu ne kanam gi nga xam ni aljamaal ci la nekk, jamaal muy taar bi, fitna gi ci la nekk, li nga xam ne mooy xëccaate ci la nekk, kanam googu muur ko du farata. Léegi tànk yi nu ko muur di nekkee farata, tànk yi nga xam ne day xar di tilim di pënd? Loolu boo ko xoolee qiyaas la bu dëgër boo xam ni boroom xam-xam jëfandikoo nañ ko foofu. Kon muy wane ni jigéen ci bitti julli tànkam du awra. Su ko neexee muur ko, kenn terewu ko ko muur ko, wàcce ay sërëm ba muuru, wala mu sol ay kawas yi xew, wala dàll yi nga xam ne xew na tey yu oyof, mu nekk daalu der wala leneen, kenn du ko ko tere. Parce que lu mu gën a muuru moo gën a mucc ayib, lu mu gën a muuru yaramam moo gën a mucc ayib. Mais ilzam ko nag la ñuy bañ, maanaam ilzam ko, waral ci nit ki lu Yàlla waralul ci moom, obligé ci nit ki lu Yàlla obligé wul ci moom, te amaana moom porté wul choix boobu, porté wul def loolu. Loolu la ñuy bañ, day diis ci nit ki su boobaa, parce que da koy def sans conviction, da koy def ak ñàkk iqna, doyu ko, mais da koy def parce que dafa ñàkk pexe wala ñu kaa force. Te charia, l'islam ci boppam amul force, la ikraha fi din, lasta alayhim bi musaytir. L'islam kenn du ci force nit, waxuma la ak ay partie ci l'islam wala ay masala ci l'islam. Loolu lu mat a bàyyi xel. Beneen bi mooy l'islam organiser jigéen doxinam, mu daal di koy organiser. Jigéen ñi ci jamonoy ceddo, jamonoy ceddo avant l'islam di ñëw, jigéenu arab yi dañoon takk lu ñu tuddee alxalxaal. Xalxaal ñaari maana la am, mooy ay lam lay doon, ay lam loo xam ne lu ci gën a bëri dara nekk weñ, wala lam yoo xam ne day nekk ivoire, ivoire maanaam bëñu ñay wala bëñu hippopotame wala yu demee noonu. Takk lu mel noonu ci seeni loxo ak lu ñuy takk seeni ndigg. Léeg-léeg ñu sol ko ci tànk yi, te moo gënoon a bëri nag sax. Sol ay lam, lamu weñ wala lamu ivoire, ñu sol ko seeni tànk. Suñu rombee góor ñi ci marché bi, góor ñi toog ci grand place bi, ñu tëgg seen tànk yi, daal di yëngal seen tànk yi pour loola yëngatu, pour góor ñi xool leen. Borom bi daal di leen di tere: wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna. Maanaam jigéen ñi bu ñu rombatee góor ñi, buñ dóor seen tànk yi, lañ takk di yëngatu ci seen tànk yi pour góor ñi di leen bàyyi xel. Gis nga loolu benn système la boo xam ne système d'exhibition la, boo xam ne jigéen ñi ci jamonoy ceddo dañ ko daan def, l'islam daal di koy tere. Waaye jigéen dafa organiser li nga xam ne mooy doxinam, dox bi muy dox bu mu nekk dox bu attirante, organiser waxam, fala taxdaana bil qawl fa yatma alladi fi qalbihi marad. Loolu mi ngi ko wax ci soxna yonent bi, waaye dafa nekk loo xam ne al ibratu bu umumi lafz la bi xusuusi sabab, dafa nekk lu général ci mbooleem Jigéen ñi, lu tax? Borom xam ñu ne bu dee soxna yonent bi ñoo gën a ragal Yàlla, ñoo gën a jub, ñoo gën a baax, ñoo gën a set, ñoo gën a sell, ñoo gën a maandu, ñoo gën a mën a topp Yàlla, ñoo gën a moytu, ñoo gën a mën a jëfe digle Yàlla, bàyyi tere Yàlla. Yàlla su leen adressé wax ju méttee nii ak wax ju woo xam ne pour moytuloo leen, jigéen ñi leen gën a sàggan kenn waxaale wu leen, dañuy dugg. Bu fekkee ñi gën a ragal Yàlla la Yàlla jël moytuloo leen ñuy nooyal kàddu, waaye ñi nga xam ne ñoo leen gën a suufee ragal Yàlla duñ ci bokk. Dañ ciy bokk wala duñ ci bokk? Dañ ciy bokk, dañ ciy bokk bu baax. Loolu moo tax jigéen warul di nooyal baatam. Moo tax yenn liggéey jigéen mënu ko, yenn liggéey jigéen mënu ko. Liggéey boo xam ni dañ lay recruter nga nekk ci centre d'appel, centre d'appel téléphonique. Lan mooy sa liggéey? Mooy suba ba ngoon jot lan nga fa nekkee? Bonjour, ay bonsoir yoo xam ne boo ko waxee nit ki, boo moytuwul day coupé woote waat. Parce que da ngay dem jàng benn façon ton nooy waxe, neexal baat bi ba mu neex, di rouler ay r, boole koog benn façon làkkinu tubaab boo xam ni di nga gis koo xam ne boo moytuwul suba ngoon guddeeg bëccëg day ñëw di composer serveur bi di bànneexu ci baat, parce que moom dafa feebar, xol bi dafa feebar, fi qulubihim marad, dafa xol yi xam dafa feebar. Loolu moo tax jigéen bëgguñu muy baat bi bàyyi ko mu naturel. Baatu jigéen bu naturel fitna la ci góor ñu bëri, waxuma la ak nag baat bi nga def ko mu nekk surnaturel. Bu naturel rek baaxul, léegi yow nga def ko surnaturel, nga fexe ba yokk ci lu ci bokkut, su boobaa lu jara moytu la. Tey jigéen ñu bëri dañ leen di recruter. Boo gisee centre d'appel yi, centre d'appel téléphonique yu bëri, lu tax duñ jël ay góor? Est-ce que yéen a ngi posé wu question bi? Centre d'appel, lu tax ay Orange yi yu ëpp wala centre d'appel yi Africatel, AVS yu ci demee noonu, lu tax lu bëri soo wooyee jigéen ngay jot? Lu tax? Loolu marketing la, dañuy tuddee marketing ci li nga xam ne mooy ilmu idaratil amal, ci wàllu gestion. Ñoom dañ naan poste yi jigéen nekk fi mu mën a gën a xëcc client ko góor. Lu tax? Mooy dañ koy jàngal nu muy waxee ba mu nekk ay wax yu attirant yoo xam ni nit ñi dañuy bëgg di wax ak moom. Su ko defee loolu moo tax ñu leen fay teg. Kon l'islam dalaa tere nga exhibé wu, wane sa taar benn. Ñaareel bi, daf laa tere ngay dox am nooy doxee, dox bi pour bàyyi loo leen ma xel, maanaam bàyyi leen ma xel. Moo xam ci doxin bi ngay dox la, wala dox bi dafa am lu muy àndal luy yëngatu lu tax nit ñi bàyyi la xel, l'islam da koy tere. Loolu l'islam nag da koo def pour lan? Nekkul pour stigmatiser wala marginaliser wala suufal wala doyadal wala xeeb wala métital wala teg coono jigéen. Non, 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 da koo teg pour jox ko personnalité. Personnalité, wallahi, jigéen bu muuru, muuraay ànd ak jikko yi mu war a àndal, parce que muuraay bi lu am solo la ci wàllu jigéen ci. Mais toujours dama leen di wax ni jigéen muuraay dafa am ay charte wala dafa am ay melokaan, ay sifaat yoo xam ni jigéen jiy muur da ko war a am. Ni mu amee libaasul mar al muslima, noonu la amee sifaatul mar al muslima al mutahajjiba. Jigéen jiy muur dafa am ay comportement yu ñuy xaar ci moom, dafa am ay vertu, dafa am ay jikko yoo xam ni dañ koy xaar ci moom. Am na loo xam ne kenn xaaru ko ci jigéen juy muuru, kenn xaaru ko ci jigéen ju muuruwul, waxuma laa jigéen ju muuru. Ku jigéen ji muuruwul su ko defee mën nañ ko ko baal, mais kii muuru su ko defee kenn mënu ko koo baal. Lu tax? Mooy xaaruñu ko woon ci moom. Moo tax muur yaram gi baax na, yaram gi, sa yaram nga muur ko baax na, mais sa jikko aussi nga fexe ba mu doon jikko ju muuru, jikko ju rafet, bokk na ci li nga xam ni bëgg nañ ko ci ki nga xam ne mooy ko jigéen gi. Des fois gis jigéen joo xam day muuru, mais buy wax ci kaw lay wax, day yuux, ñeme na lool, ñeme na lool waxtaane ay góor, ñeme na lool nekk ci internet bi di génne ay photom, affiché ay photo. Des fois sax da ngay gis lu reetaanlu, jigéen joo xam ni day wàccee photo mu wane ginnaaw. Léegi loolu luy sens bi, jubluwaay bi lan la? Comme yow bëggoo feeñ, bul feeñ rek, mais wàccee sa photo après wane ginnaaw, ñu photo la nga nekk nga wane ginnaaw di xool fële. Yow da waroo génn ginnaaw ak kanam a ci yem. Bu nekkee kanam moo gën a garaaw, mais ginnaaw gi sax soxla wuñ ko. Yow dañ laa wax bul feeñ, dañ laa tere nga feeñ, parce que feeñ bi ngay feeñ amul sens. Ba pare léeg-léeg wane bi ngay wane ginnaaw day tax nit ñi gën a dañ kumpa pour xam ne yaay kan, day tax nit ñi gën a am kumpa pour xam kii wane ginnaaw kan la. Loolu moo tax léeg-léeg riirandoo gi ak fougue de la jeunesse ak fougue bi am nii yóbbaale ñu bëree bëri bañ tàbbi ci loo xam ne waruñu see tàbbi. Mbokk yi, li nga xam ne mooy muuraay tey lu ñu war a taxawee waxtaane la ci anam yu bëri. Lu tax? Mooy dafa am lu ci wàll si suñu waxantee dëgg, mooy muuraay gi day dem ba yàgg da ngay xaw a tiit, xaw a posé ay question. Dafa mel ni dafa xaw a jëm ci wàllu mode.
Dafa xaw a jëm ci wàllu stylisme, wàllu style, alors que l'islam indiwul muuraay pour mode wala wàllu style. Waxoon nañ sànq ne condition muuraay yi, il faut jigéen ji bàyyi ko xel, bàyyi xel bu baax condition yi. Mën ngaa sol lu yaatu, waaye li nga sol dafa xaañaaral, fës na lool, mi ngi tàkk, mi ngi briller, wala mel na noo xam ni daal boo fi jaaree, cinq jigéen bu ñu fi jaaroon muuru wuñ, yow mi fi jaar muuru, yow la ñu gën a bàyyi xel. Loolu war nañ ci bàyyi xel. Dinañ leen fàttali, yéen a ñu ko gën a xam, mais dinañ leen fàttali condition yi nga xam ne mooy condition wu muuraay, door a jàll ci danger yi nekk ci wàllu exhibé wu. Charte yi ni ngeen ko xamee, bokk na ca ba ca jiitu mooy ku jigéen ki fexe ba li nga xam ni moom lay muuroo mu nekk saatiran li kullil badan, maanaam mu muur yaram bi yëpp. Kon bu amee luy feeñ ci yaram bi, loo xam ne warta feeñ, muy loxo yi ma waxoon, kanam gi ak tànk yi. Tànk yi nag bu ñu ko waxee mooy pied bi, li ngay dëgg booy dox, waaye yel bi warta feeñ. Su ko defee su boobaa muuraay gi des na. Kon day muur mbooleem yaram bi, ci bopp bi lay tàmbalee, ci xar kanam gi, karaw warul feeñ, nopp warta feeñ. Kon ki muur karawam di feeñ, na xoolaat muuraayam. Ki muuru nopp di feeñ wala génnee jaaro di langal benn jaaro, na xoolaat muuraayam. Te léegi bokk na ci li nga xam ni ñee dañ koy def mu nekk mode. Muuru génnee di langal jaaro pour lan la? Muuru génnee nopp pour lan la? Ku soxla say nopp, nopp yi dafa war a muuru, karaw gi dafa war a muuru. Loolu ñu bàyyi ci xel. Léeg-léeg nga gis ku muuru, mais lim muuroo dafa cëkk, yeel yi dafay feeñ, kooku aussi jaaduwut. Bokk na ci li nga xam ne jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg loxo yi dafay cëkk ba ci digg bi lay yem, kooku aussi dafay nekk loo xam ne du baax. Dafa war a muur mboolem yaram bi, kon mboolem yaram bi muuruwul. Ñaareel bi mooy alaa yakuna thawbu shafaafan, bañ a nekk loo xam ni dafa yaraax, mu bañ a nekk loo xam ni dafa yaraax. Kon suñu waxee muuraay bu njëkk bi, sart bu njëkk bi mooy muuraay bi na mat, muuraay bi na mat. Kon jigéen joo xam ne li ngay sol sa jumbax mi ngi ci biti, say mbagg mi ngi ci biti, kooku moom waxatuñ muuraay, mais yaa ngi def bàkkaar bu mag a mag a mag a mag. Te boo leen seetloo léegi, boo leen seetloo, jigéen ñu bëree bëri dañuy jàmbat biir buy métti, dañuy jàmbat ay biir yu métti. Biir yu métti jorewut ak jotewut ak dara léeg-léeg seen wàllu aada, mais jigéen ñu bëri ñu faral di am problème mu biir buy métti. Lan moo leen ko yóbbee? Loolu boo demee ci borom xam-xam yi gëstu ci wàllu ruqya, ruqya muy wàllu mocc, dañuy wax ni jigéen ji jumba xam nekk ci bitti, am na ci seytaane yoo xam ne suñ ko jàppee foofu la ñuy jaar dugg ci moom. Loolu mooy waral léeg-léeg biir bi di métti, loolu di ko sonal. Garab bu nekk mu naan ko, dafay analyse, daf ay rajo, du gis dara. Lan moo tax? Mooy exhibé bi mu exhibé jumba xam, bàyyi ko ci bitti, am seytaane boo xam da koy atteindre te fa lay jaar. Ñaareel bi kon mooy mu bañ a yaraax. Bu ñu waxee mu bañ a yaraax, mooy kon yére bi dafay mat, waaye dafay nekk lu fat. Usaamata Ibnu Zayd nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa maa may benn tissu, soluma ko. Xadis bi ngi ci Sunanul Bayhaqi, nekk xadis bu wér. Nee na ma jox ko sama soxna. Ñu dem ba daje bés, yonent bi alayhi salaam ne ma: "Waaw, yow, yére bi ma la joxoon, mbalaan mi, damaa gisul nga koy sol, anamu?" Mu ne ko: "Dama kaa jox sama soxna." Yonent bi alayhi salaam nee ko mu def ci suufam, mu am lu mu teg ci suufam, damay ragal yére bi di feeñal yaramam, damay ragal yére bi di feeñal yaram. Inni axaafu an tasifa badanaha, damay ragal yére bi di melal yaramam nu mu mel. Lu tax? Mooy dafa transparent, dafa transparent, dafa visible ci bitti, boo xoolee da ngay gis. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne charte yi nga xam ne dañ koy tere. Ñetteel bi, an laa yakuna dayiqan, mooy bu mu nekk yére boo xam ne dafay xat, parce que bu xatee day wone sa lenn lu nekk sa yaram, naka la toll, naka la mel. Sa tànk nii la toll, sa yeel nii la toll, sa pooj nii la toll, sa loxo nii la toll. Déedéet, loolu aussi bëgg na ko ci ku jigéen ki. Ku jigéen ki ni mu toll dafa war a nekk kumpa ci jaambur yi, waruñu koo xam ci moom. Kumpa la war a nekk. Ni nga toll kumpa la war a nekk. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñeenteel bi mooy allaa yakuna sawbu muattara inda al xuruji min al bayti, mooy ku jigéen ki fexe ba yére bi muy sol, muuraay gi, mu bañ cee sotti parfum moment bi muy génn këram. Sooy génn sa kër doo parfum. Mbokk yi, loolu nag feebar la, wallahi feebar la, feebar la ci jigéen ñi, natt bu mag la.
Jigéen ji bu nekkee biir këram la war a parfum wu. Mais jigéen ñu bari balaa ñoo parfum wu, kañ la ñuy parfum wu? Suñuy génn. Léegi liñ la may mu dagan doo ko def, liñ la tere ci ngay tàbbi. Lan lañ la tere? Mooy sooy génn bul parfum wu. Yow seytaane nax la ne la sooy génn na nga parfum wu. Te et puis dañ cee génnee lu garaaw, naan la bii parfum wu góor la, bii parfum wu jigéen la. L'islam waxul nga def parfum wu góor wala jigéen, dalaa tere parfum. Parfum wu jigéen nga yore, boo toogee sa biir kër def ko. Mais da ngay dégg ku naa la non, man bi ma def parfum wu jigéen la. Distinction boobu fan la jógee? Différence bi fan la jógee? Yow bu mu am xet xeeñ, parfum wu jigéen day xeeñ wala du xeeñ? Day xeeñ. Mais dañ naan la xet gi moo gën a faible parfum wu góor. Mais l'islam li mu tere mooy nga génn am xetu parfum. Nga génn am xetu parfum lañ la tere. Parfum wu jigéen ak góor, mag ak ndaw a ci yem. Parfum bi lañ la tere. Texte bi dafa nekk texte am boo xam ni amul lu ko xayd, amul lu ko tënk. Te xel, sa xel mënu koo tënk yow. Texte moo koy tënk, mais texte xel du ko tënk. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Jigéen ñu bëri dañ ciy sàggan suñuy génn def parfum. Ñeneen ñi naan la dégg naa parfum, bu dee parfum jigéen la dara nekku ci. Kan moo wax loolu? Kan moo ko wax? Parfum lañ la tere bu ko def. Ko loolu mooy ñeenteelu charte bi. Loolu li koy wone, alayhi salaatu salaam dafa wax ni ayuma imraatin istaatarat fa xarajat fa marat ala qawmin li yajidu riihaha fa hiya kaza wa kaza. Ci beneen riwaay fa hiya zaniya. Bépp jigéen buy génn këram sotteeku parfum ci yaramam, sotteeku parfum ci yére bi mu sol, nee na mu génn li yajidu riihaha, loolu mooy illa gi, li yajidu riihaha. Te kuy def parfum kay da ngaa bëgg mu xeeñ nit ñi. Da nga gis kuy def parfum, lan moo tax ngay def parfum? Non, dama koy def nii rek, mais bëgg ma mu xeeñ kenn. Am na damay def parfum mais bëgg ma mu xeeñ kenn. Parfum bi pour lan la? Pour xet gi dem ci nit ñi. Nee na li yajidu riihaha, lam bi laa mu taali la, pour nit ñi nooyi xetu parfum bi. Yonent bi mu ne kooku de lii la, lii la. Ci riwaaye mu ne kooku njaalo njaalokat. Mu ne kooku ne yëg ne njaalo na. Am na ci riwaaye mu ne bu yeboo mu dem sangu ci, bu yeboo mu dem sangu ci. Loolu lan lay wone? Mooy gravité ak danger bi nekk ci ngay génn def sa yére yi li nga xam ni moom mooy parfum. Juróomeel bi, la yakuna libaasu libaasa shuhra, mooy li ngay sol bañ a nekk yére boo xam ni yére bu xaañaaral la, boo xam ni bu ñu waxee libaasu shuhra, boroom xam-xam yi nee nañ huwa libaasu alladi yushaaru bil asaabi, mooy boo xam ni dañ koy joxoñ baaraam naan xool kii, xoolal yéreem bi, xoolal ni yéreem bi mel, est-ce que yaa ngi gis yéreem bi, xoolal tiiseem bi ni mu rafetee, xoolal yére bi mu sol. Ah, bu jigéen ki fii ak li ngi sol boo rombee dafay xaañaaral ba nit ñi dañ ciy wax di joxoñ, su boobaa loolu dañ la koy tere. Juróom-ñaareel bi mooy allah yushbiha libaasa rijal, mooy li ngay sol bu mu nuru yére góor, bu mu nuru yére góor, bu mu nuru yére góor. Yére góor gi mooy boo soloon grand mbubb, grand mbubb, xam nga jigéen ñi léegi dañuy sol grand mbubb, sol grand mbubb ba pare muuru, daay def sa kol ba pare grand mbubb nga sol, mu am daamina ko daamina góor ñeeg lépp, ah, mbubb bu ndaw bi li ngay jiital tubéy ja ak yére bi ci kaw. Li nga sol yére góor la, baaxul. Dangaa sol xaftaan, xaftaanu góor nga sol ba pare muuru, baaxul. Lu tax? Mooy dafa nuru yére góor. Te léegi jigéen ñi dañ koy sol, malheureusement dañ koy sol. Dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo tere. Bokk na ci allah yakuna libaasan muxtasan bi ahlil kitaab. Loolu mooy juróom ñaareel bi, mooy yére bi bañ a nekk yére boo xam ni dañ koo xamee ahlul kitaab, rawatina jigéenu ahlul kitaab. Tey booy xool ci ahlul kitaab yi, am na yére yoo xam ne dañ koo xamee seen sœur yi ñoo koy sol, seen sœur yi ñoo koy sol. Nga xam ne yére bi ku nekkul sœur doo ko sol. Day nekk yére bu am spécial, am ñaari fleur, am benn ceinture bu ñu koy takkee bu sew ci ndigg li, ba pare yére bi cat yi daa am nu muy mel. Yére boobu yow boo ko soloon ba pare muuru, te ñaan li nga sol baaxul. Lu tax? Mooy yére bi dafa nekk yére bu spécial boo xam ne dafa ahlul kitaab ñoo ko ixtisaaso, maanaam ñoo ko jagoo. Yére bu particulier la ci juif yi wala ci chrétien yi. Yére boobu doo ko sol, même boo muuroo, c'est interdit. Même boo muuroo, c'est interdit, parce que yére bi dañ ko xam ne waa ahlul kitaab ñoo koy sol, te ña koy sol la ñu représenté mooy diine boo xam ni dañu koo tere. Te alayhi salaatu salaam dafa wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Kuy imiter aw nit, di nuru nurulu ak ñoom, dañ lay classé ci ñoom, da ngay bokk ci ñoom. Bu yàggee dañ lay boole ci ñoom. Te ñun dañ ñoo tere suñu wàllu diine ñuy imiter juif yi, di imiter chrétiens yi. Kenn waru leen imiter. Imiter leen dafa bokk ci li nga xam ni dañu ko tere suñu lislaam, suñu diine dañu koo tere. Loolu moo tax yow dañ lay tere nga nekk koo xam ne da ngay nuru nurulu ak ñoom. Am na yeneen charte yoo xam ne léeg-léeg borom xam dañ ko ciy dolli.
Mais charte yooyu bu ci nekk boo ko xoolee yi ñu wax nii, su boobaa mën naa nekk loo xam ni daf cay dugg. Mbokk yi, li ñuy dugg mooy li nga xam ne mooy ñaareelu partie waxtaan bi, mooy li aju ci wàllu li ñuy tuddee ak tabarruj wa sufuur, muy exhibé wu, muy exhibé wu, nga xam ne nit ki dafay wone boppam. Waxoon naa sànq ne alquran dafa wone ak sunna ci araam gi nga xam ne araam na jigéen gi di ñàkk a muuru, farata gi mu nekk farata ku jigéen ki di muuru yaramam, muuraay gi daje ak li nga xam ne mooy condition yi ñu tuddoon sànq. Jamono dem na, jamono dem a dem ba léegi muuraay wàllu ñaw dafa gën a évoluer, ñaw dafa gën a évoluer. Nit ki mën a am ñaw boo xam ni da koy sol mu nekk jilbaab, am ñu daal di defar ci loxo yi, ñu def ci ay ceinture wala ay élastique. Léeg-léeg mu am fu mu dugal baaraam, mu mën koo téye ba bu yëkkatee loxoom yére bi du wàcc. Des fois mu am fermeture ci ginnaaw boo xam ni bu bootee doom xale bi, bopp xale bi dafay mën a génn en tant que fermeture. Des fois mu am fermeture ci kanam boo xam ne su bëggee nàmpal doomam day génnee fermeture bi, jox xale bi ween bi mu daal di nàmp te du am benn problème. Yooyu yëpp dañ naan style bu baax la. Tey soo doon wër jilbaab yi am, jilbaab bi nga xool yéménite yi, ji façon jilbaab bi ñuy sol jigéen ñi nekk Yémen, nga xool jigéen ñi nekk ci xalij bi, boo ci génnee yéménite yi muy Arabie Saoudite, Koweït, Qatar, Bahreïn ak Imarat. Bu ñu waxee Imarat, fa ca gën a am diine muy Alqasimiya, bu dee Dubaay moom nañ ko bàyyi. Yooyu boo leen jëlee xool seen jigéen ñi am nañ benn façon jilbaab bu ñuy sol nga xam ne lii jilbaabu xalij la. Nga ñëw Algérie, algériens yi, marocains yi ak algériens yi, su ma waxee Jazaïr mooy Maghrib, ñoom ñu am benn façon boo xam ne ñoom moom la ñuy def, nga xam ne day nekk deux pièces, day am ci kaw am ci suuf. Ah, boobu nga xam ne marocains yi moom la ñu gën a def. Tey boo demee France, ñi nekk France, Angleterre rek, daanaka Europe bu boobu lañ jël, bu algérien bu marocain yi, nga xam ne daanaka deux pièces lay nekk. Deux pièces bi soit mu nekk jupe, des fois mu nekk comme genre caaya, moom la ñuy def. Yooyu yëpp dañuy wax ne yëpp ay modèles yu am la, ay modèles yu am la. Yooyu yëpp borom xam-xam yi gaa yi dañu ko jël def ko ay photo, gaaral ko borom xam-xam yi. Borom xam yi xool ko gis ne yëpp baax na, boo ci def yëpp conditions yi suru ji dëppoo na ci, mais duñ ne bii mooy farata pour nga def ko. Ngeen bàyyi xel li may wax, boo ci jël ci yooyu yëpp baax na. Lu tax? Mooy soo nee bii façon bii lañ war a def, façon boobu yow yaa ko taxdiid wala sharia moo ko taxdiid? Est-ce que yow yaa ko limité wala sharia moo ko limité? Est-ce que boo dekkaloon yaay Aïcha radiyallahu anha, dekkal Hafsa, dekkal Umu Habiba, dekkal Umu Salama, dekkal Zeynab bintu Jahsh, dekkal Sawda bintu Zama, nga ne leen jilbaab bi ndax xam ngeen ko, dañ lay wax waaw wala déet? Est-ce que seen jamono bii moo amoon? Amutoon. Mais dañ naan bi am nii moo gën a dëgër, moo gën a baax, moo gën a sophistiqué, moo gën a wóor, ku ko mën a def moo gën. Mais ku ko deful nag muuru woo, déedéet. Loolu ñenn ñi commencé am esprit bi commencé am ci lenn ci jigéen ñi, taral ci ba jéggi ci doyoo. Booy taral da ngay taral ci lu Yàlla taral, mais li ngay taral Yàlla taralu ci nga ciy taral. Yow bi ngay exiger nit ñi, bi ngay exiger Yàlla exiger wu ko, yonent bi exiger wu ko. Dañ naan jigéen ju ko def mooy meilleur, moo gën. Mais ku ko deful te def boo xam ne dajoon conditions yi daje na ci, alhamdulillah. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi, lenn ci jigéen ñi li ñuy kaas mooy da nga naan man jigéen laa, jigéen laa gaa, maa ngi sol pantalon baraaye ko, sol chemise boo xam ni chemise la, léeg-léeg ma sol sax Lacoste mu yem fii, mais yéen du ngeen ma encouragé ci sax maa ngi muuru, mais da ngeen may tuutal di ma doyral naan ma yow li nga def nii ak ñàkkoon a muuru moo yem, wala sax léeg-léeg du ngeen ma considéré ku muuru. Problème boobu dafay posé wu, non? Dafay posé wu. Jigéen joo xam ne nee na mi ngi muuru, mi ngi teg kol ci bopp bi bokk, mi ngi teg kol ci bopp bi, fexe na ba karaw gi mi ngi koy nëbb, léeg-léeg mu sol lu seere, léeg-léeg mu sol lu xat, léeg-léeg dafay baraaye. Forme yi da nga koy gis ni mu mel, da ngay gis forme yi ni mu mel. Dëgg la, dañ lay encouragé ci muuraay, mais dañ lay wax dëgg, li nga def du muuraay aussi nag. Dañ lay wax dëgg nag, neexut waaye dëgg la. Dañ lay encouragé mooy góorgóorlul, góorgóorlul nga romb niveau bi, nga romb étape bi, foog ñu encouragé la. Mooy tane nga, tane nga, mais ci kaw tane gi li nga def aussi baaxul nag. Mooy muuraay du nii di yow da ngaa xool muuraay bi ni mu la arrangé nga defee ko noonu. Léegi muuraay doo xool ni mu la arrangé nga jël, ni mu la dérangé nga teg, déedéet. Wa ma kaana li muminin wala mumina iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Yàlla ak yonent bi suñu digalee dara amatoo choix. Yow dañ laa wax nii ngay muuroo, noonu ngay muuroo. Bu la arrangé noonu ngay muuroo, su la arrangé wul aussi noonu ngay muuroo. Mbokk yi, Suñu Borom subhanahu wa taala dafa tere ku jigéen mu nekk koo xam dafay exhibé wu, di wone yaramam, di wone li nga xam ni moom mooy taaram. Loolu la ñuy tuddee at tabaruj, mooy izhaaru zina wala izhaarul mar'ati shay'an min badaniha aw zinatiha al muktasaba. Tabaruj nag dafay am ci ay mbir lay amee. Ba ca njëkk mooy léeg-léeg muuraay ci boppam, jëmmi muuraay tabaruj da ciy am, te mooy liñ jiitaloon sànq, mooy liñ jiitaloon sànq. Muuraay bu fës lool, fës ba jéggi dayo, ci lan? Muy couleur bi wala ci façon tissu bi nga xam ni moom nga def. Moo tax boo demee ci dëkku naar yi, golfe bi surtout, boo xoolee ñoom dañoo choisir jilbaab bu noir rek, noir. Ñoom booy xool d'habitude, boo leen di xool jigéen ñi, booy dajeek ñoom ci Kaaba gi, nga dem Médine, dem ci biir dëkk bi, Jidda ak yeneen dëkk yëpp, booy xool lan ngay gis mooy jigéen ñi lu ëpp, mën ngaa ne 99,99% li ñuy sol mooy lu ñuul la. Lu tax? Moo dañoo jàpp ne mooy couleur bi gën a mucc ayib. Tekkiwul na yeneen couleur yi daganul de, tekkiwul loolu de. Ah kay, boo jàngoon histoire saxaabiyaat yi, di nga gis ci ay circonstances koo xam ni li mu sol dafa jaune ba am ay tere sax, ay yére cuub bu jaune, cuub bu jaune am ay rëdd. Nga gis koo xam ne lu weex la sol, nga gis koo xam ne lu bleu la sol, nga gis koo xam ne lu vert la sol. Kon couleur yëpp a dagan. Waxuñu ne noir rek moo dagan, déedéet. Balaa ñeen jigéen ne oustaz nee na bu fi kenn solati lu dul lu ñuul, waxuma loolu. Parce que léeg-léeg dañuy am problème mu dégg-dégg. Dama ni ñoom dañoo préféré di jël bu noir di ko utiliser. Lu tax? Parce que moo gën a mucc ayib, moo gën a mucc ayib. Waaye leneen lu jigéen li sol te respecté conditions yi, su boobaa dañu naan xayr baax na. Kon at tabaruj mën naa nekk ci yéen sax, da ngeen koy waxante seen biir jigéen ñi. Des fois jigéen ñëw am nu mu muuroo, ñu ne ko tey da ngaa tabaruj. Da ngeen koy waxante, da ngaa tabaruj. Lu tax? Mooy façon bi mu soloo la. Bokk na ci mooy tabaruj dana nekk ci liy xew ci léeg-léeg jigéen ñu bëri bu ñu amee xew mariage wala ñu am ngénte ci ñuy muuru, des fois dañ ciy faible. Lu tax? Mooy famille bi moo ciy dugg, sa yaay moo ciy dugg, say sœur ñoo ciy dugg, say tanta, ne la nag foog nga maquillage. Kenn terewu la maquillage, mais soo maquillage da ngay xam foo war a feeñ ak foo warta feeñ, kan moo war a gis maquillage bi ak ku ko warul gis. Mais maquillage ñëw toog ci bâche bi, maquillage caméra yi di la jël, portable yi di filmer, photo yi di tàkkarnaase, mooy yow yaa ngi am bàkkaar di bàkkaarloo nit ñi encore. Ñeneen mën ko jël wàccee ko ci internet bi, ay góoru jàmbur di ko gis. Nga gis jigéen joo xam ni day ñëw sa mariage wala sa ngénte, photo la. Ginnaaw bi mu la photowee, photo la ba pare ci biir mariage bi wala sa ngénte, moom mu wàccee ko profilam wala mu def ko statut, mu def ko statut. Ñu bëree bëri ñoo xam ne ay góoru jàmbur la nekk ci téléphone am di xool statut bi naan ko kii kan la ak nangam, te waruñu laa gis. Moo tax jigéen ji war na dëgër ci mariage am wala jouru ngénte doomam ak yu demee noonu, mu fexe ba du maquillage, wala su maquillage oo it mu fexe ba kenn du ko photo, kenn du ko filmer, maquillage bi du ko exhiber, lu dul ki ko war a gis moo ko war a gis. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu dul loolu, wallahi di nga am bàkkaar, bàkkaar loo aussi li nga xam ne mooy ay góoru jaambur. Et puis image yi ñuy am ci yow, muy photo yeeg vidéo yi, xamoo ci yan loxo lay tàbbi ci. Bokk na ci tabaruj ni muy amee ba tey mooy jaxasoo diggante góor ak jigéen. Ngeen baal ma nag, mais jeune génération bi dañoo xaw a ñeme lool, ñeme lool, ñeme lool jaxasoo góor ñi tuuti. Li fi xewoon jamonoy xale wala boog génération yu njëkk yi, dana la wax góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña. Maanaam góor day nekk góor, jigéen nekk jigéen. Mais li xew nii tey jamono, ñu dem ba góor ñi ak jigéen ñi ñemente lool, ñemente lool, ñemente lool. Loolu lislaam xamu ko. Xale bu jigéen boo xam ni bu la góor ñi soxlawee, buñ la wooyee nga ñëw taxaw seen biir, buñ la seen yaa ngi taxaw ak ay góor, ñeme jokkoo ak ay góor, ñeme wax ak ñoom. Loolu dañ ko wàññi ba ci tey, ba ci téléphone yi. Da ngay gis xale yu jigéen yi bëri am nañ téléphone, mais jàpp nañ ne téléphone bi yoonu lislaam nekk, yoonu sharia newu ci. Saa bu la neexee mën ngaa woo koo bëgg a woo, mën ngaa wax loo ko bëgg a wax, mën nga koo yónnee message noo ko bëgg a yónnee message. Tey li xew ci téléphone yi, wallahi tabaruj ci la gën a garaawee. Jigéen, lan ngay wax ak góor? Ngeen waxtaan, échanger téléphone, numéro téléphone, miinante, commencé envoyé ay message, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga yónnee ko say photo. Photo yi pour lan la? Photo yi nga koy yónnee pour lan la? Ñaata ci ay jigéen tey ñooy jël seen photo di ko yónnee ay góoru jàmbur? Léegi dañoo bëgg rek ngir Yàlla nga wax ñu Photo yi nga yónnee ko góor ki, hadaf bi, objectif bi, jubluwaay bi lan la? Jubluwaay bi lan la? Loolu benn la. Beneen bi mooy jigéen ñu bari jël seeni photo di ko def statut. Statut. Yonent bi alayhi salaam dafa am lu ñu waxoon. Dina woon: innal ayna xaqun, mooy bët dëgg la, muy cat. Làmmiñ ak bët dëgg la. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen làmmiñ baaxul, am ci nit ñi ñoo xam ne seen bët baaxul. Ibnul Qayyim mu ni loolu dafa am relation ak xol. Moo nit ki bu fekkee dafa soxor, dafa iñaan, dafa am lu ñu tuddee maradul xasad, muy feebaru envie, feebaru iñaan ak soxor ak bon. Day feeñ ci bët bi, day feeñ ci làmmiñ bi. Kooku généralement bëtam du baax. Ni xol bi bone, bët bi noonu lay bone. Ni xol bi bone, làmmiñ bi noonu lay bone. Ni nga xam ne noonu la lay yéene lu bon ci xol bi, bët bi bu lay xool yéene gu bon googu lay àndal. Moo tax léeg-léeg mu lay jàpp ci bët, wala mu lay jàpp ci làmmiñ. Léegoo-léeg yéemu gu ëpp lay doon, yéemu gu ëpp, parce que cat du soxor rek ko koy joxe, xasad da koy joxe, mais léeg-léeg yéemu gu ëpp ci nit ki, yéemu gu ëpp googu ànd ak ñàkk a tudd zikri yi nga xam ni boo gisee lu la yéem moom ngay jëfandikoo, nga jëfandikoo ko ci nit ki, mu daal koy atteindre, fekk moom it mu doon ko sàgganee ay askaaram. Ñaar yi daje, cat gi mën koo jàpp. Tey bëri waa na jigéen ñi tey, waxuma la ñoom seen bopp, mais bu ñuy dem marché tey de, lii laa ndugg, mi ngi nii, photo wàccee. Bu ñuy sama mbaxal bi, sama ceeb bi, sama nangam bi, duñ fa yem. Buñ duggee ci biir waañ bi, xool leen ni ma tegee sama cin bi, sama gaz bi nangam, xool leen sama waañ bi ni mu setee. Yow bala ngaa yekk, bala ngaa yekk, am na ñoo xam ne lekk nañ añ bi. Bala ngaa yekk, am na ñu lekk añ bi ba pare. Parce que xam nañ loo ndugg, xam nañ loo xorom, xam nañ ñaata épice nga def. Sama épice bi de, épice bi laa def tey. Xam nañ épice bi. Gejje bi, heure bi nga ko tëmbal, 11 heures nangam laa def gejje gi, xool leen ko. Yow bala ngaa yekk, am na ñoo xam ne lekk nañ añ bi ba pare. Lan moo tax? Mooy lépp, lépp, lépp def nga ko statut, lépp jàll nga ko ci internet bi. Mbokk yi, loolu baaxut. Ñeme fës, ñeme gis leen ma, ñeme maa ngi nii, jigéen da koy moytu. Nit ko ci boppam, doomu aadama da koy moytu, waxuma la ak nag jigéen. Léegi yow, moment bi nga koy def, moment bi nga koy def, am na koo xam ne bëggutoon sax nga am dépense. Yow moom dafaa yéene woon Yàlla boo am dépense. Yow mu gis yow sa añ bi nga nar a togg ni mu riche, mu calculé ko, añ bi jox ko 7000 francs wala 6000 francs, xol bi tàng ci, mu commencé soxor, iñaan. Nga yekk añ bi, yekk, xoolal ni ma rangé sama légumes yeeg sama, xoolal ni ma tegee sama ndawal yi, côté bi ma ko teg ak nangam. Waa kër gi seen xol sedd na. Yow balaa ngaa añ, boo moytul nit ñi dañuy tibb seen biir di métti, wala ku tibb dem wocc, wala ku ko lekk it pour nga reesal ko difficilement nga koy reesale. Yow yaa leen ko yóbbee, yow yaa leen ko yóbbee. Moo tax exhibé boobu, wonewu bi nañ ko bàyyi, wonewu bi nañ ko bàyyi. Léegoo-léeg jigéen ñi nga xam ne dañuy toll ci buntu ñu leen di bëgg te séyeeguñ, yaakaar ni war nañoo sëy ci moment bi, góor ñi war nañoo intéressé ci ñoom, war nañoo war a sëy, bëgg nañ sëy, bëgg nañ ku leen takk, bëgg nañ ku leen bëgg. Dañuy sonn des fois ci vraiment ñàkk a régler, ñàkk a yem, bëri ay pirti pirti, bëri yëngatu, di dugg ci yoo xam ne waruñu see dugg. Buñ demee xew, dañuy bëgg a nekk ci kanam, gis leen, gis leen boobu da leen di yóbbee va et vient, jaabante, ñàkk a toog, dem dikk, wonewu baaxul, loolu baaxul. Gis nga Yàlla, Yàlla dafa pare ci mbir yi ba pare. Rufi atil aqlaam wa juffati suhuf. Li Yàlla li mu doon dogal pare na ci. Li nga war a am pare na ci. Li la war a dal pare na ci. Li nga war a doon pare na ci. Li nga war a nekk pare na ci. Gëmal dogalul Yàlla, nga jàpp sa njàmbur. Mais dogalu Yàlla kenn du ko forcer, kenn du ko forcer. Te jigéen ñi gën a réglé, jigéen ñi gën a réglé, gën a yem, téye seen làmmiñ, téye seen bët, téye seen xef, téye seen bopp, téye seen tànk, généralement Yàlla daf leen di yombalal souvent ci lu gën a gaaw, ñu gaaw a am jëkkër, gaaw a sëy, jóge fi, jóge ci liste bi dem. Mais ñi nga xam ne souvent ñooy bëgg a fës, bëgg gis leen ma, jàpp ni effectivement, jàpp ni exhibé bi ak wanewu bi mooy tax ma gaaw a jar. Léegoo-léeg Yàlla nattu leen ñu lamb fi, toog fi xaw a yàgg tuuti. Effectivement Yàlla dafa leen di nattu ñu toog fi xaw fee yàgg. Lu tax? Mooy Yàlla da ngay régler. Yàlla li mu yor, li mu yor, da ngay jaar ci yoon wi mu digle rek mooy tax nga am ko. Yàkkamti, Yàlla ay mbiram amul raccourci, amul contournement, voie légale rek. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Yàlla dafa tere ay subul, ay raccourcissement, ay raccourci da koo tere, raccourci amul. Tattabi'u subul, déedéet, wala tattabi'u subul da ko tere. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yoon bi Yàlla tracé ngay jaar, ci ngay jaar am li Yàlla bëgg. Nga jéem a wut yeneen yoon yoo jaar, dala koo tere. Wala tattabi'u subula, bu fa jaar. Yoon yooyu borom bi da koo tere, soo fay jaar doo am li nga bëgg. Fa tafarraqa bikum an sabili, moo fay mujj. Mooy dafa lay gën a soril, gën a soril, gën laa détaché, ngay gën a sori yoonu siraatal mustaqim bi, yoonu Yàlla bi. Loo ko gën a sori, gën a souffrir, mu gën a métti. Bokk na ci tabarruj ba tey ni muy amee, Mooy kon jigéen day moytu ñeme góor, ñeme fës, ñeme wax ak ay góor, ñeme wootanteeg ay góor, ñeme nekkanteeg ay góor. Léegi dem na ci ba xale yi audace am nañ ko, wallahi, def appel vidéo ak góor goo xam ne daganu la. Mu lay gis nga koy gis. Des fois mu naan la sa muuraay bi dafa xaw a kii fii, doo ko defaraat, ngay defaraat ay muuraay. Lan ngeen di wut ci appel vidéo? Appel vidéo, lu lay day appel vidéo? Léegi appel vidéo ci ngay commencé, mais après yeneen dégâts moo ciy tege. Dégâts yu bëri après mooy ñëw nekk ci ginnaaw appel vidéo bi. Doo ko wax, du ko wax, nga ne miix, mu ne miix, te xam kenn ku nekk xam ne lu mu def. Loolu ci lu jara moytu la. Lu tax ma ci insister mooy jeune génération bi dañoo nekk génération connexion, génération de wifi. Ku ci amul connexion, amoo wifi, 24 heures xaw a perturbé wu, xaw a dof. Ku ci sa paas jeex doo nekk. Génération internet la. Comme génération internet la, nañ moytu dégâts internet bi. Mi ngi yàq loo xam ni lu bëree bëri la, mi ngi koy yàq. Te borom bi daf ko tere woon, dafa tere ku jigéen ki di wone boppam. Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Bu leen di exhibé wu, bëgg fës, bëgg génn, bëgg wone seen taar, bëgg wone seen bopp, comme ñi nga xamee ne jigéen ña nekkoon ca ceddo ju njëkk ja, noonu lañ ko doon defee. Ah, loola na ngeen ko moytu. Moo tax jigéen li ko jikkoon mooy mu protéger boppam. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadiisu Abi Hurayra mu ne: sinfaani min ahli naar lam arahuma. Loolu mooy riwaaya Buxaari. Muslim: sinfaani min ummati min ahli naar lam arahuma. Am na deux groupes, deux groupes yoo xam ne ay groupe lañ yoo xam ne ñu ngi ci sama peuple, ñu ngi ci sama xeet, mais man gisuma leen te duma leen gis, dajewuma ak ñoom te duma daje ak ñoom. Lan moo tax? Mooy après sama ginnaaw la ñuy ñëw. Ñaari groupe yooyu ñan lañ? Mu ni qawmun maahum siyaat, ay nit ñoo xam dañuy yor ay yar, ka aznaabil baqar, yar yoo xam dafa mel ni ay génn nag, yadribuuna biha naas, dañ ciy dóor nit ñi. Ñëw na ci beneen riwaaya ci Muslim, yadribuuna biha ibadallah, dañ ciy dóor jaamu Yàlla yi, dañ ciy dóor nit ñi, di leen ci dóor, ci dóor goo xam ni dañ ciy tooñ doomu aadama yi. Dóor gi ña leen sant ñu dóor nit ñi, ñoom ci boppam aussi dañuy tooñ nit ñi. Ñoom dañuy tooñ, dóor bi ñuy dóor jaaduwul, waaye ñi leen sant aussi, sant bi ñu leen sant ñu dóor nit ñi, dóor boobu tegewul ci dëgg. Mu ne wa nisaa'un, ak ay jigéen ñoo xam ni kaasiyaat, dañoo nekk ñoo xam ni dañoo am ay yére, dañoo am ay yére. Boo ubbee seen armoire yi, armoire six battants la, da gis yére yi day fees dell bëri, waaye aariyaat, ay yaramu neen la. Yow da ngaa am ay yére yu bëri, yor ay valise, mais yére yi lu ñuy bëri bëri, munoo ci sol yére bu muur sa yaram. Yére boo sol sa yaram ne ci biti, boo solee mbagg yi ne ci biti, wala yére bi boo ko solee dënd bi ne ci biti, wala jumbax bi ne ci biti, yére bi boo ko solee ndigg li ne ci biti, yére bi boo ko solee yeel yi nekk ci biti. Am armoire yére ba mu fees te benn yére jotul, benn yére jotu ci. Kaasiyaat aariyaat, yemuñu fa de. Maa ilaat, dañoo nekk ñoo xam ne jigéen ñu jeng lañ, ñu dëng lañ, dëng. Mumilaat, di dëngalaate. Ñoom dañoo dëng di dëngalaate, dañoo jeng di jengalaate. C'est-à-dire baaxuñu, baaxuñu, mais dañuy affecté ñi nga xam ne ñooy seen yeneen moroomu jigéen yi pour ñu fekk si leen ci ñàkk a baax gi ñu nekk. Boo fi muuru ñu ne la yow da ngaa tardé. Muuraay affaire mère yooyu, muuraay affaire ibaadu la, du affaire ibaadu, affaire julit la. Muuraay du affaire ibaadu, affaire julit la. Mais dinañ fexe ba wutal la tur. Te boo xoolee bu njëkk, bu njëkk, bu njëkk, xam naa su ngeen ci waxtaanee ak seen yaay, seen mag, seen tante, soxna Maam Jaara, mën na leen ci wax lu bari. Daaw bi muy commencé, am na jigéen ñoo xam ne buñ muuru woon, seen yaay li ngeen njëkk a wax mooy: "Toogal fii di muuru, di nga fi yàgg a lamb." Mais léegi jigéen ñiy muuru ñoo gën a gaaw a sëy. Jigéen ñiy muuru ñoo gën a gaaw a sëy que jigéen ñi muuru wut. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy muuru, muuru wuñu, nekk fi ay mag, 35 ans, 40 ans, amuñu waxaale bay am jëkkër. Waxaale amuñu ko bay am jëkkër. Góor ñi ku ñëw fooye leen ñu ne fi. Xeesal, sol lu jot, sol lu yaraax, sol lu gàtt, sol lu tuuti, seere, lu ne ñu nekk ci, te du tax ñu am jëkkër. Lan moo tax? Mooy am jëkkër léegi ci qualité lañ ko teg, ci lu baax. Jigéen ju baax la góor ñi bëgg. Jigéen ju baax la góor ñi bëgg. Moo tax léegi jigéen ñiy muuru ñoo gën a gaaw a sëy ka jigéen ñi muuruwul. Kon sooy muuru da nga fiy lamb, loolu jeex na, amatul. Sooy muuru da ngay mel ni meer, loolu aussi tum boobu aussi teggeeku na. Muuru affaire naar la, léegi teggeeku na. Ñëpp xam nañ ne kay dañoo war a muuru. Léegi sax booy xool société bi léegi Sénégal léegi ñu bëree bëri dañuy muuru te dunduñu ci nekkuñu ci sunna, dunduñu sunna, nekkuñu li ñuy tuddee Sénégal ibaadu.
Dañuy muuru, mais soo waxee ñu ne la ñun dañuy muuru, mais muuraay bi ñuy muuru sax dañ koy wutal benn forme pour ñu xàmmee leen nag ñi ñu tuddee ibaadu. Ñun dañuy muuru waaye ñun ñooy waa fële, ñun dañuy muuru, ñun ñooy waa ñële. Noonu la ñuy muuroo ba boo leen gisee xam ne ñii dañoo muuru waaye waa fële lañ, waa fële. Tey loolu mi ngi am. Mu ne kon jigéen ñoo xam ne dañoo jeng di jengalaat, ruusuhunna ka asnimatil buxt, mu laa yadxulna aljanna wala yajidna riihaha wa inna riihaha la yujadu min masirati kada wa kada. Mu ne ñoom de seen bopp yi dafa mel ni forme dromadaire. Xam ngeen dromadaire? Dromadaire mooy gëléem bi nga xam ni dafay am ñaari cëgg, ñaari bos lay am. Benn bos bi dafay mbeju weng def nii, benn bi weng def nii. Waaye liy weng day am benn affaire bu ne ci kaw ba pare def nii. Yonent bi mu ne seen bopp yi noonu lay mel. Alayhi salaatu salaam mu ne laa yadxuluna aljanna, façon jigéen yooyu duñu dugg àjjana. Mooy ñoom seen yaram ci biti lay nekk, ba pare seen bopp yi dafa am lu ñu ciy def ba day mel ni forme cëgg dromadaire, muy gëléem yi mag yooyu. Mu ne ñoom duñu dugg àjjana, xetu àjjana du leen xeeñ, fu ñu nekk dina sori de. Mu ne te xetu àjjana di nga dox temps temps temps, masiratu kaza wa kaza, mu lay door a xeeñ. Loolu daf koo firi ci beneen xadis, nee na xetu àjjana di nga dox lu tolloog doxu 100 ans, maanaam ngay départ di dox ba 100 ans, fa 100 ans ay jeexee xetu àjjana da lay xeeñ ba foofu. Mais ñoom xetu àjjana du leen xeeñ, kon fa ñu nekk sori na. La muy tekki mooy nekkuñu fu leen xetu àjjana di xeeñee. Fan lañ nekk? Safar lañ nekk, wal iyaazu billah. Loolu nekk boroom xam sukkandiku ci ne ñàkk a muuru, bàyyi sa yaram ci biti, kooku kabira min al kabair, parce que day waral dugg safara. Parce que hadis bi boroom xam ne li ñu ci jàngee mooy waidun shadid, lii tëkk boo xam ni bu tar la ci jigéen joo xam ni day tabarruj, waaye dafa nekk koo xam ne dafay ñàkk a muuru. Li ñu jeexale mooy yow mi nga xam ne yaa ne ji góor-góorlu di muuru, di muuru, góor-góorlul nga jàpp ci li nga nekk, bànneexu aduna, xumbaay, neexaayu aduna, wéet ci li nga nekk, tumuranke ci li nga nekk, sonn ci li nga nekk, jafe-jafe yi nga ciy daj. Xalaatal ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci lislaam, ci saxaaba yi ak ci saxaabiyaat yi ba ci yonent yi. Lislaam wala diine ji leen Yàlla jox ñu ci doon woote, ñoom ñëpp dañ cee daj lu metti. Boo jàng téere bu ndaw boobu muy salaasatul usul, muqaddima bi nga xam ne indi na ko, dafa wax ne al ilmu, da ngay am xam-xam, al amalu bihi, da nga koy jëfe, waaye wa daawatu ilayhi, da nga ciy woote, soo ciy woote as-sabru alal aza fii, maanaam li ngay dund foog mu ànd ak ay lor, foog mu ànd ak ay muñ, foog mu ànd ak ay métit, waaye da nga koy muñ. Léegi muuraay gën naa yomb. Su ngeen laajoon ñi leen mag fuuf, ñoom liñ dajoon pour muuru, mburu daji ko ci taal. Léegi ñoom ñëpp xar nañ seen tànk tubéy liggéey ba seen yaay yeeg seen tante yeeg seen sœurs yi, grande sœurs yi, ñëpp nangu ne jigéen dafa war a muuru. Yow kon buñ la bàyyee ngay muuru, defal effort nga góorgóorlu di muuru. Muuraay gi ngay muuru, nga fexe yor jikko jigéen buy muuru, téye làmmiñam, téye bëtam, xef yi. Jigéen day téye xefam, du lu la neex xool. Jigéen day téye làmmiñam, du lu la neex wax. Day téye loxoom, du lu la neex laal, du ku la neex nuyu. Day téye tànkam, du fu ko neex dem. Day téye noppam, du lu la neex déglu, du lu la neex déglu. Tey bu ñu lay wax ne génération bi am na ci ñoo xam dañuy muuru di déglu musique, da ngay jaaxle. Am na ñoo xam dañuy muuru seetaan téléfilm, novelas ak dovelas ak momelas ci lañ nekk, da ngay jaaxle, doo xam lu xew lan la. Léegi yow bu fekkee da ngay muuru, muuraay bi ngay muuru danga di ko incarné, ñeneen ñi muuruwul dañuy xaar ci yow jikko yu baax, jikko yu rafet. Dañuy xaar ci ñoom nga gën leen a ragal Yàlla, dañuy xaar ci ñoom nga gën leen a sell, gën leen a yiw, gën leen a baax. Mais bu fekkee sa différence ak ñoom mooy ñoom dañoo muuruwul, yow nga muuru, mais yéen a bokk lu ngeen di seetaan, yéen a bokk lu ngeen di déglu, yéen a bokk fréquentation, kon xoolaatal sa bopp. Yow da ngay muuru, mais ñoom li ñuy seetaan moom ngay seetaan, li ñuy déglu moom ngay déglu, li ñuy fréquenté moom ngay fréquenté, fi ñuy toog moom ngay toog, waxtaan yéen a bokk waxtaan, waxtaanu aduna kese la. Xoolaatal sa bopp, xoolaatal sa bopp bu baax a baax a baax. Yow yaa leen war a tane, te muuraay gi ngay muuru dañ laa war a fan, dañ laa war a naw ci jikko ba gis ne yow am na looy moytu, am na looy bàyyi, am na looy daw, am na loo xam ne kenn nekkoo ci yow, bañ gis ne kii moo ñu gën, bañ gis ne kii moo ñu gën ci wàllu jikko, comportement. Saa nga toog di leen daawa, di leen fàttaleeg bayaan ci sa jikko, sa comportement, mu yéem leen bañ intéressé wu bëgg a nekk ci li nga nekk.
Léegi su fekkee nag tane woo leen yow, li nga leen tane mooy da ngay muuru, ñoom muuru wuñ, waaye yéen a bokk programme yi ngeen di seetaan, programme yi ngeen di déglu, yéen a ko bokk. Léegi soo leen bëggee daaw, bëgg leen a bayaan, bëgg leen a fàttali, ci lan nga leen di fàttali? Ci lan nga leen di fàttali? Boo commencé ñu ne la dimbali ñu, yow ñooy bokk seetaan nangam, ñooy bokk déglu nangam, ñooy bokk defandoo nangam. Kon pour nga fàttali leen, pour nga laay leen biir, pour nga daaw leen, pour nga bayaan leen, dana jafe. Lu tax? Mooy tane woo leen ci dara lu dul ci muuraay bi rek ay différence sa diggante ak ñoom. Moo tax yow mi muuru war ngaa xoolaat sa bopp bu baax. Lu tax? Mooy yow dañ lay teg bët, dañ lay teg bët. Pourtant de nee na moo fiy muuru de, nee na moo fi ibaadu de, nee na moo fi dund sunna de. Loolu la ñuy teg ci yow. Da ngaa weex dunq. Comme da ngaa weex dunq nag, da ngay fexe ba dunq yi weex gi mu weex, nga conserver weexaay bi, bañ koo tilimal, bañ koo pëndal, bañ koo taqal. Naam, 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 naam. Tayib. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ku jigéen ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, mooy jikkoy muuraay gi ne ci yow. Des fois nga gis jigéen joo xam day muur ne ci kër gi, mais ñi nekk ci kër gi duñ la jox benn respect. Lu tax? Mooy sa jikko, sa jikko yi, jikko yi nga yor àndut ak jikko kuy muuru. Yaa fi gën a bari wax, des fois da ngay wax lu dul dëgg, da ngay dugg lu sa yoon nekkul, da ngay lijjanti loo warta lijjanti, yaa fi gën a tàng xol, yaa fi gën a gaaw a xuloo, yaa fi gën a gaaw a gedd, yaa fi gën a gaaw a mer, yaa fi dàq a xeex. Yaa fi dàq a xeex. Kër gi kenn ñemewu la, boo waxee ñu ne moytu leen ko, borom histoire la. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga dem summi sa kol ne ko delluwaatal, jaaraatal ci li nga jaaroon, waxaatal li nga waxoon. Loolu jigéen ji muuru da koy moytu. Yow yaa war a dàq muñ ci kër gi, yaa war a dàq baale ci kër gi, yaa war a gën a set xol ci kër gi. Yow la ñuy tooñ, di la saaga, di la xas, ngay muñ te Yàlla tax, bàyyi mu jàll te Yàlla tax. Bu yàggee ñu ne kii moo ñu gën a rafet jikko, dinañ dem ba nangu ne kii moo ñu gën a rafet jikko. Xam nga jigéen dafa complexe, wallahi. Gis nga jigéen, pour mu nangul moroomu jigéenam qualité bi ne ci moom ak a jafe. Jigéen day xam ne kii moo ma gën a baax de, mais pour mu nangu ko ak a jafe. Parce que jigéen buggul ne moroomu jigéenam moo ko gën a baax. Moo tax jigéen ji muuruwul, même sooy muuru, da lay won ne yaa ngi muuru, waaye gënoo ma yow, gënoo ma, ëppale woo ma dara, gënoo ma. Da ngay muuru rek may muuru, da ngay muuru te muuruwu ma kese, waaye gënoo ma. Il faut mu jéem la ko won. Comme da la koy jéem a won, fexeel ba am grandeur bu toll ni, grandeur bu toll ni, am esprit de dépassement ci moom. Affaire yu ndaw yi mu lay woote, dàggasante, waxante, comme ni ngeen koy waxee, ay defante, bul defanteeg moom. Bàyyi ko moom muy defanteeg boppam, yow bul defante. Parce que am na ñoo xam ne da nga leen di seetaan, suñ la wooyee ci defante, bàyyi leen, ñoom dañuy defanteeg seen bopp, nga leen di seetaan. Fekk seen bopp la ñuy defanteel te defante wuñ ak yow, nga toog di seetaan te doo sonn. Mais soo bëggee ñu lay woo ci ay defante, ngay defante, te yow da ngaa waroon a fexe ba moom du defanteeg yow, du defanteeg boppam, nga ko ciy fekki, mooy doo ko tane. Te yow yaa ko war a tane, yaa ko war a gën jikko. Da nga war a am esprit de dépassement. Yenn bassesse yi mu lay woo, yenn bassesse yi bu ko ci fekk, ci ay xuloo, ay dàggasante, ay tooñante, ay sànnante ay kàddu, sànnante ay terme, yaa ma def, defuma la, yaa ma wax, waxuma la, yaa fi mel nii, meloo fi nii, bàyyi koog yooyu. Jigéen gu tardé, loolu moo ko tardeel. Jigéen gu avancé, bàyyi loolu moo tax mu avancé. Loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Li ñuy daanele, jeexale ko, te mbokk mi ma ko fàttali, mooy beneen phénomène bu ñu gis ci jigéen ñi, mooy xale yu ndaw yi, âge bu ndaw bii tey, ñu ci bëree bëri dañoo songu li nga xam ne mooy niqaab, muur kanam. Jigéen boo gis des fois mu jékki-jékki muur kanam, nga rombaat ko muurul, suba mu muuraat kanam gi, ginnaaw suba du muur kanam gi, wala nga romb ko tey 8 heures ci suba, 8 heures mu muur kanam gi, 20 heures mu muuree ko, dindi kanam gi, wala nga romb ko 1 heure mu muur kanam gi, tàkkusaan, après tàkkusaan mu muuri kanam gi. Léegi mel ni niqaab aussi mode la quoi, mode la. Da lay neex nga def, du la neex nga def, da nga koy sentir def, sentiroo ko bàyyi. Non, affaire bi nag du fo. Mbirum jaamu Yàlla dafa sérieux. Niqaab choix la, choix la. Soo ko defee, respecté ko. Boo demee ba def ko, respecté ko, nga dem ba yaa gis ne man, wax dëgg Yàlla, gis naa ne niqaab daal ak man sama ni ma mel dëppoowut ak man may niqaab, bàyyil, nga bàyyi benn yoon, ñu xam ne bàyyi nga. Mais bu ko jël def ko benn objet boo xam ni fowukaay la. Yaa fi romb léegi niqaab, rombaat fi léegi, bi ngay dem aller da ngaa niqaab, retour niqaaboo. Dafay xaw a mel ni da ngay fo. Loolu c'est à éviter. Su ko defee bu yàggee nit ñi dañuy jàpp ne yow da ngay fo, kii day fo la ñuy jàpp, te niqaab du fo. Mazhabul Hanabila dañ koo waral ne jigéen dafa war a muur kanamam far force. Cheikhul Albani bind benn téere tuddee ko Xijaabul Maratil Muslima, mooy jigéenu jullit dafa war a muuru. Ci biir téere bi mu ne muur kanam du awra. Am ay borom xam-xam yu jóg tontu ko ci téere bi, daaji téere bi, wane ne moom ci biir téere bi dafa wane muur kanam Mu jigéen muur kanamam nekkul obligation. Mu tontu leen ci beneen téere, deuxième livre bu mu tuddee Jilbaabul Mar'atil Muslima, mooy tëggaat téere bi tuddee ko noonu, tontuwaat leen, wane ne ba tey dalil yi gën a wér yi ngeen indi yi wane jigéen dafa war muur kanamam, comme li nekk tafsir Qurtubi, yooyu li ci ëpp wérul. Mooy bi aaya xijaab bi wàccee, da jigéen ñi dañoo muur seen kanam ba benn bët la ñuy génnee ak yu demee noonu, ñuy jël xottu saaku génne ci muur ko seen kanam, génne ci seen i bët. War leen riwaayaat yooyu yëpp yi ngeen ciy tudd nekkul riwaayaat yu wér. Buñ ko jàngatee ci xam-xamu hadis, ci chaîne de transmission bi, muy li ñu tuddee sanad bi nga xam ne mooy jottali bi dox diggante borom téere bi ak yonent bi, jottali gi ci dox yi ba dafa am problème. Am na nag dalil yi wane ne jigéen war naa mën a muur kanamam, dagan na, mais def ko waajib nag, def ko obligation nag, mooy day garaaw. Lu tax? Mooy suñ ne woon jigéen dafa war a muur kanamam, dafa war, waajib la, mooy soo muuroo te muuroo sa kanam, yaa ngi am bàkkaar, yaa ngi am bàkkaar. Jigéen fan lay muur kanamam nekkee waajib ci moom? Mooy bis bu ci defee maquillage. Bis boo maquillagé war a génn ci mbooloo moo xam ni mbooloo mi ay góoru jàmbur ñoo ci nekk, ñu war te gis sa kanamu maquillage ñoo ci nekk, foofu da nga koy def niqaab. Soo demee ba dindi maquillage bi wala mbooloo mi dem, nga dindi sa niqaab. Lu tax? Niqaab bi da nga koo def pour lan? Mooy daa am loo dolli ci sa kanam lu ci bokkut, loo xam ni amaan da koy gën a taaral ak lu demee noonu, wala day tax nit ñi gën laa bàyyi xel. Su boobaa da nga cee dolli lu ci bokkul, nga def niqaab. Foofu niqaab, foofu ngay defee li ñu tuddee an niqaab al muaqqat, mooy niqaab boo xam ne momentané la, da nga koy def pour dafa am lu ne sa kanam, su dëñee nga daal di koy dindi. Kooku nga xam ne xaaja moo ko waral, xaaja, situation moo ko waral. Loolu bokk na ci li nga xam ni war nañ ko bàyyi xel. Yaakaar naa dañuy doyloo loolu li nga xam ne mooy lu aju ci waxtaan bi. Ñu xam ne jamono jiñ nekk, jamono ju danger la joo xam ne wallahi mucc ci yombut. Jigéen ñi muuru, ñi bàyyi xel ne li ñuy may yeneen jigéen ñi muurul, kenn du leen ko may, kenn du leen ko may. Te jigéenu jullit bi, muuraay bi identité la, identité la ci yow. Dañuy wax ne dafa am police boo xam ni dañ doon ramasse, fekk benn jigéen bu muuruwul, ñu ramasse ko. Biñ ko ramassé, indi ko ci commissariat bi, commissaire bi ñëw di xool ñi ñi ramasse benn par benn. Bu ñëwee ci kenn, laaj policier yi: "Kii lan moo tax ngeen jàpp ko?" Ñu ne: "Kii de nangam ak fekkuñu ci moom carte d'identité, dañoo fekk ci moom arme blanche, kii dañoo fekk ci moom yamba." Mu ne: "Yóbbu leen, dugal leen ci biir giri bi." Ñu dugal. Mu ñëw xool benn jigéen bu muuru, mu ne: "Waa kii lu tax ngeen jàpp ko?" Ñu ne: "Kii fekkuñu ci moom carte d'identité." Mu ne: "Kii am carte d'identité, carte d'identité moo ngi nii, bàyyi leen ko mu dem." Carte d'identité bi lan la? Muuraay bi. Mooy kii xaaruñu ci moom mu nekk koo xam ne taxawaalukat la wala kuy def lu bon la. Ñu libéré ko, mu daal di dem. Libéré ko, mu daal di dem. Jigéen su fekkee mi ngi muur, mel ni mu war a mel, góor du ko ñeme approché lu dul ci loo xam ne lu am fulla ak fayda la. Du ko ñeme approché ci wàllu caaxaan ak waxu caaxaan. Mais bu fekkee da ngay muuru, ji góoru koñ ku romb ne wool ma ko, ñu woo la, nga ñëw, ñu wax ak yow, nga dem, keneen ñëw ne wool ma. Sa muuraay bi pour lan la? Muuraay bi pour lan la? Muuraay bi dafa am lu muy àndal. Nga respecté sa bopp, mais nga fexe ñeneen ñi ñu respecté jigéen juy muuru. Yow yaa koy imposer ba ñu respecté jigéen juy muuru. Fulla gi na fi nekk, fayda gi na fi nekk. Nañ la wax, nañ la wax da ngaa ñàkk kersa bu yeboo, da ngaa métti bu yeboo, da ngaa naqari deret bu yeboo, seer nga bu yeboo, da ngaa ñàkk compréhension bu yeboo, parce que loolu moo lay musal. Loolu mooy tax nga mucc. Loolu mooy tax nga mucc. Mais bu fekkee jigéen ñi, góor ñoo xam ne séq ak ñoom dara, ñu naan la: "Non, yow yaa fi nandite bi, yow yaa da ngaa baax, da ngaa nangam", kàddu yooyu di la nax ba tax ngay wàccee sa bopp, ñàkkal sa bopp sa personnalité, ñàkkal personnalité jigéen ñiy muuru. Su boobaa, wax dëgg Yàlla, da nga ciy am part de responsabilité. Léegoo léeg nga dégg nit ñi di wax lu métti naan: "Ah, ñiy muuru ñoo fi gën a bandi, ñiy muuru gënuñu fee bandi, ñoo fi gën a baax." Mais daa am ñu dugg ci biir ñu ci bokkut. Daa am ñu dugg ci biir ñu ci bokkut. Wolof yi dañuy wax ni bukki bu muuroo deru béy, yàgg-yàgg bukki la. Kon bu fekkee yow da ngay muuru, am noo mel, yow yaa am problème, mais muuraay amul problème. Yow yaa am noo mel, mais muuraay amul problème. Mooy li xew tey rek, da ngay gis góor ñi tey ñu bëri sikkim léegi dañ ko def mode, parce que dafa am benn waykatu américain bu génnee benn clipam ci année yi passé, bàyyi sikkim, diw ko ba sikkim bi di briller, góor ñi bëri dem bëgg a bàyyi sikkim. Kon boo gisee borom sikkim buy tux, daal na: "Ah, borom sikkim yi kenn baaxu ci, ah, borom sikkim yëpp ay bandi lañ." Déedéet, moom mooy bandi, moo baaxut. Kon boo gisee aussi kuy muuru di def la muy def, kooku ci moom la yem, moom la engagé, mais tekkiwul ne jigéen ñëpp noonu lañ mel. Te sénégalais nag, des fois ñiy muuru dañ leen di déranger ba da nga yàkkamtee gis, da nga yàkkamti ku muuru def dégâts ba nga général gis nga ñoo fi muuru de, ñoo def nangam. Parce que yow ñàkk a muuru gi dalaa métti. Ñii muuru, muuraay gi ñuy muuru, muuru gi dalaa naqari. Da nga jigéen joo xam ne muuruwul, Mais moom au lieu que mu lijjanti boppam, mais jigéen ñiy muuru, muuraay gi ñuy muuru moo ko métti. Yow lu mu la méttee? Muuru woo koy ñàkk, bul muuru. Mais ñi muuruwul seen muuraay di la métti, luy sa problème? Loolu mooy du ma baax mais kenn du baax. Man du ma baax, kenn du baax. Damay bon mais ñëppay bon. Man du ma baax mais kenn du fi baax. Waaw, loolu mooy maa ilaat mu milaat bi ñu waxoon sànq. Mooy baaxoo waaye kenn du fi baax. Dangaa dëng mais ñëpp war a dëng. Ba ko baax nga wut benn motif boo ko kole. Moo tax ñu góorgóorluwaat bu baax ci muuraay yi, bañ koo jàppee ay mode, bañ a respecter aussi conditions yi, waaye nekk aussi ñoo xam ne jikko yi nga xam ne jigéen ji muuru war na koo am mu ànd ak moom, jikko yooyu du nekk ci yow, loolu c'est à éviter. Muuru ba pare ku la xool ne accam baaxul. Muuru ba pare li ñuy xaar ci jigéen ji nga xam ne mooy ki muuru, personnalité bi, dignité bi, fulla gi, fayda gi, set gi, sell gi, réglé gi, téye sa làmmiñ, téye sa bët, téye say tànk, téye sa loxo, téye say nopp, nekkul ci yow, loolu baaxut. Doo noos fii, doo noos fële, neexul de. Noosoo fii, noosoo fële, neexul. Boo noosul fii da ngay fexe noos fële. Au moins noos fii, noosoo fii, nga noos fële. Mais am na ñoo xam ni noosuñu fii, yow nga ba ànd ak ñoom ci loolu, maanaam ñoom duñ noos fii comme yow, wala ñoom noos nañ fii sax, mais ñu dem fële ñoom duñ noos, mais yow aussi doo fa noos, mais te pourtant ñoom noos nañ fii. Foofu mooy àllaaxira. Loolu c'est à éviter. Am na ñoo xam ne noosuñu fii, xam nañu noosuñu, mais am na ñoo xam ne ñi ngi noos fii di caaxaan, di fo, nekk ci li leen bakkan neex. Yow nekkoo ci, nekkoo fii, nekkoo fële. L'islam du noonu. Borom dañ udxulu fi silmi kaafa. L'islam dugg leen ci ba jeex ci tàkk, da ngay dugg ba jeex tàkk, mais xool li la arrangé nga jël, li la dérangé nga teg à côté. Non, da ngay jël lépp, da ngay jël lépp, gëm ni li ngay jël donte métti na ci sa xol, Yàlla moo la ko sant. Li ngay def jaamu Yàlla la, dafa la ciy bindal tuyaaba, te mooy li gën ci yow ci àdduna, mooy li gën ci yow ci àllaaxira. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jazakumullah xeyran. Kon dañuy dem directement ci question yi rek. Kon mën nañ la joxandoor question yi rek benn yoon. Jël. Kon ñu gën a déglu. Kon ñu dugg ci question yi incha Allah. Question yi bëri na, mais dañ ciy tànn peut-être cinq rek, comme waxtu bi daanaka jot na. Kii day laajte ci ay fuddan quoi, fuddan. Jigéen bu muuru ndax mën na fuddan, wala bu fuddanoo est-ce que dañ koy obligé mu sol gant? Keneen ki mu ne ndax jigéen buy muuru war na nekk basketteuse wala athlète wala yu mel noonu. Keneen ki dafay wax ci wàllu parfum. Mu ne ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ku parfumé wu génn pour ñu sentir parfum bi quoi. Mu ne koo xam ne moom loolu du jubluwaayam, dafa parfumé wu pour bañ a am xet bu naqari ci mbedd mi daal. Est-ce que kooku day dugg ci àtte boobu? C'est bon, ma dem. Waaw, des na trois laa wax de. Waaw, kii mu ne ndax bañ a muuru sa biir kër, nga nekk sa kër defoo sa xijaab, mu ne ndax loolu bàkkaar la? Bon, cinquième question bi, hadis bi wax jigéen ñi nga xam ne dañuy mel seen bopp yi day mel ni bosu gëlëm. Mu ne ndax jigéen boo xam ne dafa jël kawaram mu takk ko genre buuyo daal, après def voilam, def muuraayam, ndax kooku day dugg ci hadis bi? Yaakaar naa yi ci des mën nañ ko fi bàyyi après oustaz si seen cours yi mu tontu ci incha Allah.
Alhamdulillah. Bu dee lu aju ci wàllu fuddan, fuddan Dagan na ci góor, dagan na ci jigéen ci lislaam. Dañ koo maye mu nekk loo xam ni ci liy dugg ci wàllu zina, muy ci wàllu taar ak ci wàllu faju, parce que fuddan dafa nekk benn garab boo xam ne day faj, day faj lu bëree bëri. Nit ñi am na ñoo xam ne seeni tànk dafay tàng, seeni tànk dafay tàng ci suuf. Buñ toxee lu yàgg wala ñu toog lu yàgg voyage, buñ wàccee tànk yi ci suuf day tàng di ruux, tàng jir. Ñooñu des fois am na ci ñoo xam ne suñ defee fuddan day bàyyi, moo xam góor wala jigéen. Su boobaa fuddan boobu pour lan la? Pour faju la. Fuddan boobu pour lan la? Pour faju la. Am na ay feebar yu nekk ci loxo nit ki, des fois ñu digal ko mu fuddanu, mu def fuddan bi ci loxo bi, mu daal di bàyyi. Nit ki bu fekkee ni sikkimam dafa weex tàll tàll tàll, ci sharia may nañ ko mu fuddan sikkim bi. Abu Quhaafa, muy papay Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, ci fatxu Makka dafa ñëw sikkim bi weex tàll mel ni tàggu petax. Yonent bi alayhi salaam ne ko fuddan ko, mu daa jëm fuddan sikkim bi. Moo tax des fois nga gis borom sikkim bu weex mu fuddan sikkim bi, parce que loolu sunna la, yonent bi alayhi salaam moo ko dégle. Léegi nag mu des fuddanu jigéen ci loxo ak ci tànk, jublu ci lan? Jublu ci taar, comme ni ñu koy defee ci jigéen ñi. Mu wax ne ci liñ may charia li mu permettre jigéen mën ko utiliser ci wàllu taaram ci la bokk, mooy fuddanu loxo wala fuddanu tànk. Mais su ko defee ba pare nag, du nekk koo xam ne fu ñu ko fekk day yëkkati loxo yi naan nii di exhiber loxo yi, déedéet. Soo fuddanoo sa loxo yi, fuddan bi ci loxo yi, fexeel maîtriser say loxo. Fuddan bi waroo ko exhiber. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñu fuddanoo, pour ñu fudd xam ne fuddanu nañ, bu ñuy wax foog ñuy def nii pour ñu wane ne nit ñi doom dañoo fuddan. Si, c'est la réalité, c'est à éviter, c'est à éviter. Léegoo-léeg nga gis ci su dee ci tànk yi aussi la même chose, mooy ko jigéen ki su fuddanee ay tànkam, day dem école, day jàngale ji, wala dafay jàngi école, wala day dem service am, day liggéeyi, hôpital la jëm, wala daara ja lay jàngale ji, wala feneen. Su boobaa tànk yi, bu fekkee ne su yëkkatee tànk yi fuddan bi day feeñ, su boobaa charia danaan ko na muur tànk yi, na muur tànk yi ci mu sol ay kawas, wala mu utiliser loo xam ne daal dana ko nëbb ba du feeñ. Moo xam day sol lu wàcc ba di direeku wala moo xam, mais su boobaa na fexe ba du feeñ. Feeñ gu mu feeñ rek am na bàkkaar, feeñ gu mu feeñ am na bàkkaar. Loxo yi aussi la même chose lañ ko ciy wax, na fexe ba loxo yi su fuddanee mu nëbbu ko, wala mu des ci biir kër gi. Su waree génn mu sol li nga xam ne mooy xifaas, mooy gant yoo xam ne moom lay sol ba dellu si waat ci biir kër gi. Loolu mooy li aju ci at tey fuddan. Yaa Aïcha radiyallahu anha nee na daawuma fuddanu, man daawuma def fuddan. Lu tax? Mu ne parce que yonent bi alayhi salaatu salaam buggutoon xeetu fuddan, mais su nekkutoon ak loolu kon dinaa ko def, su nekkutoon ak loolu dinaa ko def. Loolu lan lay tekki? Mooy dagan na. Li muy tekki mooy dagan na. Bu dee jigéen buy jouer basket, nekk basket di def basket, def ko comme jeu, dañ naan ko bu fekkee dañ ko ko obligé ci école bi, dañ ko ko obligé ci wàllu école, te jàpp naa ne école yi koy obligé c'est très rare, lu xawee jafe la, parce que école yi lu ñu lay obligé mooy lu aju ci EPS. EPS bi daanaka basket bëriwul lu mu ciy am, yeneen jeux yi moo ciy am. Généralement jigéen ñi nga xam ni lañ leen di obligé lu aju ci wàllu basketball, souvent mooy ñu nekk à l'extérieur, ba ñu nekk ay États-Unis wala ñu nekk Canada wala yenn dëkk yi nga xam ne bokk na ci compétition scolaire yi ñuy def, dañuy tànn ay nit obligé la ne la bii da nga koy def par force, parce que dañuy xool sa forme, xool sa njoolaay, xool sa nangam, ñu classé la ci benn foofu ngay dem. Su boobaa nit ki su fekkee mënu koo ñàkk a def, bu koy def na sol lu jot, te loolu des fois mu jafe, parce que compétition bi ni mu bindoo mooy da ngay sol lu gàtt, da ngay sol aussi loo xam ni fii dafay ubbeeku pour ngay mën a sànni, ba nga xam ne du téye sa loxo, fii dafay ubbeeku, genre sous-vêtement lay doon ngay mën a sànni. Loolu soo ko defee ci ko jigéen, boo defee nii sa loxo yëkkatiku, sa yaram day feeñ, mbagg bi dafay feeñ, suufu poxotaan yi day feeñ, mais mbagg bi day feeñ, te ci loolu ci jigéenu jullit warul feeñ. Nit ki su fekkente ni obligation wala obligé amu ci, bu mu ko def. Buñ ko ko obligé te mu mën a wut bunt bu mu jaar ba bàyyi ko, mooy li gën. Lu tax? Mooy dëppawut ak colo ju jigéen. Beneen bi, jigéen buy def basket, di sànni, di daw di ñëw, ay góor taxaw di la seetaan, des fois nga daanu, des fois ñu mbëkk la, des fois ñu fiir la, des fois ñu dëgg la, ah, des fois nga damm, des fois nga faxaj, des fois nga toog fële di wañaaru, di wëlbatiku parce que dañ laa gaañ. Loolu noo koy jugé, noo koy àtte? Nekkul loo xam ne dëppoo naag li ñuy xaar ci ab jigéenu jullit.
Su fekkee nag da koy def fo, da ko jàppee comme fo loisir, loo xam ne biir këram la koy def, wala place bi mu koy defee ay jigéen kese fa nekk te jigéen lu fermé la, góor newu fa, su boobaa may nañ ko ko, parce que tàggat yaram la, yëngal sa yaram la, aussi fo la boo xam ne nit ki da ciy bànneexu, te bànneexu bu dagan la. Su boobaa may nañ ko ko en tant que jigéen bu koy def ci biir ay moromu jigéenam. Mais nag li garaaw nga xam ne charia moom du ko toléré mooy dama koy def pour nekk benn professionnel, war a am contrat, war a dem ci ay club di jouer ci ay compétition, ñu may seetaan ci ay télé, kooku moom déedéet, kooku moom déedéet. Jigéen bu koy def bu nekk yaa ngi tàbbi ci ay kabaayir, ci ay bàkkaar. Beneen bi mooy xadis bi wax ni jigéen may nañ ko mu def parfum buy génn ci biir këram, buy génn këram, bu defee parfum ci yére bi ngir xet gi dem ci ay góoru jàmbur, am na bàkkaar. Moom mu ne day def parfum bi pour bañ a xeeñ. Léegi ñaar moo mën a am. Jigéen buy génn këram généralement du xeeñ parce que day sangu ba set. Ah, lu gën a bëri day sangu, war a dem xew, war a dem leneen, war a dem leneen. Beneen bi mooy li mën a nekk mooy yére bi mu sol, yére bi moo am xet, yére bi moo am xet, na ko changé. Wala bu ko leeree ne yére bi laa war a sol fii ak tant de jours, na ci def xet parfum boo xam ne dina yóbbu xet gi ba bu koy sol day fekk xet gi dem na. Loolu dinañ ko ko may. Waaye génn def parfum moom amul excuse boo xam ne jigéen ki da ciy sukkandiku bañ mën ko koo may ci charia. Xadis moo ci ñëw tere ko, mu nekk xukmun aam, al aam yabqa ala umumihi hatta yarida dalil taxsis. Lu général dafay nekk lu général bañ am preuve buy ñëw di wane ne lii dañ ko accepté. Jigéen dañ kaa tere à tout moment muy génn di def yéreem parfum, dañ ko tere. Loolu tere boobu dafay des ba nekk faw. Ndax jigéen mën naa nekk ci biir këram di bàyyi muuraay? Jigéen mën naa nekk ci biir këram du muuru, mais ci ay conditions. Bu fekkee ci kër gi mook jëkkëram ñoo fa nekk, mook papaam ñoo fa nekk, mook ay frère am ñoo fa nekk, mook ay sœuram ñoo fa nekk, mook yaayam ñoo fa nekk, ah kay, su ko neexee bañ a muuru. Foofu sax mu bañ a muuru moo gën, parce que muuraay bi tout le temps da lay sonal. Mais su nekkee sa biir kër, des fois may nañ la nga dindi muuraay bi, parce que muuraay bi toujours ak karaw gi, ñaq bi karaw gi ñaq, des fois mu xasan, ah, des fois mën na am yeneen ak yeneen. Kon des fois nga dindi ko, karaw gi nooyi tuuti, loolu lu baax la. Karaw gi nooyi tuuti, loolu lu baax. Loolu moo tax ku jigéen ki may nañ ko bu fekkee dafa nekk ci biir këram, nekk ak papaam, nekk ak yaayam, nekk ak ay frère am, mu bañ a muuru, nekk ak jëkkëram, mu bañ a muuru. Mais kër gi su fekkee am na fi ku fi nekk koo xam ni kii mën na laa labat pour takk la, mën na laa takk, su boobaa moom muuraay bi doo ko dindi, parce que kooku daganu la. Ku la dagan, koo xam ni daganu la, maanaam bu fi nekkee, su boobaa duñ la may nga daal di mureeku, parce que kii à tout moment mën na laa takk. Koo xam ne à tout moment mën na laa ñaan si, mën na laa labat, mën na laa takk, kooku doo mureeku ci kanamam, doo mureeku ci kanamam. Ndax dafay dugg ci xadis bi, jigéen joo xam ni dafa létt karawam, waaw, dafa takk karawam, takk ko ba pare daa di muuru. Xadis bi yonent bi alayhi salaam dugg da ci tere, ndax da ciy dugg wala dugg ci? Borom xam ñu ne xadis bi cosaan bi mooy jigéen ñi nga xam ne muuru wuñ, parce que ciggu dromadaire boo xool li mu gën a nuru mooy greffage ak perruque, yooyu la gën a nuru, n'est-ce pas? Moo gën a nuru bosu gëléem. Waaye ñu ne ku jigéen ki pour mu moytu atte bi laal ci xurujan min al xilaaf, génn ci wuute gi, dana ci dugg ak dana ci dugg, ak dak maa yari bokk ila maa laa yari bokk, bàyyi lu lay sikki sàkkaloo dem ci li wóor li, mooy ku jigéen ki na fexe ba suy muuru boppam ku ko xool bu am lu jóg ci kaw. Képp ku xool boppam ne fekk na bopp bi amul benn jubb bu jóg ci kaw, moo xam létt bu jóg ci kaw la, ah, moo xam lu mu takk lu jóg ci kaw, na fexe ba wàccee ko. Loolu yomb na, wàccee ko yomb na. Wala wàccee bi dafa nekk lu impossible? Wàccee bi nekk lu impossible, na ko wàccee, na ko wàccee pour génn ci li nga xam ne moom mooy xilaaf bi. Wallahu taala aalam wa raddu ilayhi aslam.
Jazakumullah xeyran, ah, macha Allah. Daf ci mat sa 15 heures, 17 heures 30 la ñu waroon a arrêté, 17 heures 19 jot, 29 jot na. Jazakumullah xeyran. Kon yi ñu doon servir mën nañu ko servir kon. Ah waaw, bismillah. Bii mooy wax de, yaakaar naa.
Ñu ngi dellu sant mboolem Oustaz Omar.